Ci ay train, ay langaamu ci ay taybaak, ay langaamu ci kii rayu ñaaw yi nga doon dégg foofu yëpp. Dama ne la ñi def crime bi dañ cee juddu, yaru ci, màgg ci, gis seeni baay di ko def, généralisé wu ma de, gis seeni maam di ko def, gis seeni mag di ko def. Comprendre nga? Loolu moo leen encouragé ñu juddu nekk ay criminel, miin paaka, miin ay jam, miin comme genre affaire seeraas, ren di rek jéggi ku dee sa yaay juraa, ragal du jéggi raay.
Rox, ñun miin nañ yooyu, mais ñun suñuy jamono nag rey bokku ci woon de, rey bokku ci de.
Yow xanaa xamoo rey yàgg naa xew Sénégal, rey yàgg naa bëri Sénégal de.
Mais jigéen ñi Non, xam naa, billaay xam naa loolu. Yow tamit Rox, police Pikine yàgg nañ faa dem di seetaane. Xam nga ay kaak yëpp rey yàgg na fa, mais comme lii xew nii, comme bii ni mu garaawee nii, gaawee nii, non, ñun de suñu groupe ñun amuñu woon boobu problème.
Yàgg na faa am. Kaay ma wax la.
Daan nañ xeex nag di def ay groupe di complot nit di ko Comme ñu ne tey Rox dañ koy complot, sotoo ko wala Rox tey dañ koy Te tey Rox ñu far la nangu wala nangam nii naan nañ dem koñ bee xeex mais affaire rey nekkutoon suñu problème.
Kaay ma wax la genre rey yii. Waaw kay da ngay wax. Non non yàgg na fa Nabu Ankay xëy na da ngaa teel a tukki rek, mais yàgg na faa am, yàgg na faa am. Da nga doon gis ñaari agresseur yu ànd yoo xam ay xarit lañ, kenn ki dem agressé moroomam, fekk ko ci ginnaaw, rayaat ko, jëlaat kii bi. Yooyu yàgg naa am.
Jigéen laa wax, déedéet, jigéen laa wax, ci jigéen Jigéen ñi, cadre jigéen ñoo tam Pikine nga xam ne dañoo rey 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 ba
Ankay. Ankay jigéen ñi yàgg naa am de, ndax booba xaaral rek ma expliquer la temps bu yàgg ba ay maquisard moo amoon. Da ngay xool maquisard boo xam ne dañuy rey faram.
Lañ set Rox.
Non.
Temps boobu temps lañ set kanam la woon.
Ankay du lañ set kanam de, da ngay gis ku ñu rey faram, da ngay gis koo xam ne carrément danaa la sama far dañ koo rey. Ay règlement de compte yàgg na Sénégal, lii yàgg na de. C'est que bii dafa nekk entre xarit ak xarit rek, mais règlement de compte yi yàgg na Sénégal. Da nga doon gis ñaari bande yoo xam ne dañuy bokk gel, nga jékki saay benn bande bi rey kenn ki. Da ngay gis benn gel boo xam ne dañ naan la man sama far dañ koo rey, wala rey nañ sama far, wala nangam sangam, wala affaire règlement de compte yi lu yàgg la, ça existe bien même. C'est que bii xam nga lu tax mu xaw a kii, comme ñoom niñ doon fréquenté, doon demalante, doon dikkalante, doon ñu nekk ay xarit, ba pare ñu nekk ay fecckat, ba pare ñu nekk ay nit ñu siiw, moo tax affaire bi siiw, mu choqué nit ñi. Mais lii yàgg na, lii yàgg na. Man li may wax xam naa ko bu baax, lii yàgg na. Da ngay jékki saay gis benn gel boo xam ne day génn, ñu jékki saay rey faram, wala moom ñu jékki saay rek ñu rey ko. Ay ginnaaw ray da ngay jékki saay gis koo xam dañ koy rey sànni ko ca suuf su xonk sax, nga gis koo xam dañ koy rey sànni ko ca tefesu géeju yaraax. Des fois nga gis koo xam ne dañ naan la rey ko ba pare teg ko ci raay bi. Da ngay yeewu rek gis kenn ci raay bi mu tëdd. Comprendre nga? Ñu naan train jaar ci kawam ak nangam sangam, fekk dañ koy rey sànni ko ci raay bi. Ay liir yoo xam dañ leen di sànni ci raay bi, yooyu yàgg na fa, ça existe bien même. Loolu yàgg na fa, loo xam ne la dafa yàgg. C'est que nag ñii comprendre nga, mais ñii dañoo nekk ay nit ñi siiw. Aziz nekk nit koo xam ne nit ñi dañ koo xam, mu nekk fecckat. Comprendre nga? Kee tamit nekk koo xamante ne fecckat la, actrice, danseuse, ndax Nabou doon na feccal Youssou Ndour, doon na jouer ci film yi, ba pare ñoom dikkoon moom la njëkk a jouer. Comprendre nga? Ñoom dikkoon, ñoom Maas ak Njool, ñoom ñooñu ñëpp dañoo nekk ay nit ñu siiw. Moo tax affaire bi metti, affaire bi def ampleur, nit ñi yëg ko, nit ñi yëg ko. Mais gis nga ñun Pikine lañ dëkk, mais lii yàgg na Pikine, lii yàgg na fa. Te dañuy waxante dëgg, Nabou du ngaaka, Nabou demul bay nekk ngaaka. Nabou leen gën a xam li xew, ndax moom bandi yee ko yar nii ci loxoom, bandi yee ko yar. Dëgg la.
Mais xarit amut nag. Man am naa xarit de, waaye sama xarit sax damay toog moom naan ko xarit amut, te man na ami d'enfant laa am, comme ni nga koy waxee noonu rek. Ku ci nekk daal sa ndey na la doy, bu dundatut na la sa baay doy. Rakk yaay sax amut, parce que yaay moom ci boppam moo amul lenn loo xamante ne nii moo am remplacement. Fii nii koo wax tey sa bopp, bu subaa nga dégg sa bopp ci mbedd mi.
Dëgg la.
Yàq la, iñaan la, iñaanee la.
Te fekk yow amoo dara, comme li ñuy wax rek. Da ngay gis tey kuy sol lu simple, nga yaakaar ne mi ngi ak àdduna ak li ci biiram, nga rey ko. Léegi lii ban njariñ la am? Dara.
Benn sens.
Benn sens amu ko. Jël bakkanu jàmbur, lu ko fi jar? Doo tëddee, doo lekk, doo nelaw, doo naan. Am ay doom di leen bàyyil ay way du jug ci sa dund, nga nee fee di dof, ñi lay fàdd, ñi lay def lu nekk.
Non, déconnecté wu ma la de, réseau bi la. Man xaw ma sax lan mooy wàcce nit ñi. Non, man kiiwu ma. Man xanaa xam moom mënumaa wàcce nii sax, kii sax mooy yéegal Rosie.
Waaye li nga wax na tënk na lépp nag.
Dëgg la.
Képp kuy nandite dégg na la. Gaynde gu mag gu yàgg ga.
Dëgg la.
Ah, kooku ku ko xam nag, wax dëgg Yàlla, amoo fit bu ndaw.
Dëgg la, ci fit yu mag yi ngay am. Dëgg la. Waaye kan mooy tëbal nit ñi ni? Xam ngeen lii tooñ la. Bàyyi leen live bi ngeen di saboté. Yéen a ngi saboté sama live bi. Defaat leen demande chéri, ma jël leen. Defaat leen demande, yéen a ngi saboté live bi. Yéen a ngi saboté live bi, tooñ baaxul. Anday ami moo ma jaaxal di xaw ma kan mooy wàcce nit ñi. Arrêté leen lii, nit ñi dañuy participer. Waa mu ngi noonu. Léegi maa ngi nuyu moo grand moo, maa ngi lay nuyu. Moom tam dañ koo aj korok. Sonko, loolu danga ciy def doxu ñaxtu. Grand moo mu ngi ci jeel bi te yàgg na fa. Korok lañ ko aj. Yaa ngi dégg? Maa ngi nuyu fiiriir, grand fiiriir tam mu ngi ci jeel bi te dañ koo aj korok. Waaw, yóbbu leen ko ngeen juge ko, ngeen wax ñaata at ngeen koy tëj mu génn, ndax dafa yàgg, yàgg na ci jeel bi, korok lañ ko aj. Grand bi sonn na foofu torop. Sonko, defal différence 4 avril bi, booy baale na nga ci boole grand bu baax bi, suñu grand fiiriir, korok lañ ko aj. Xam ngeen korok? Xam ngeen korok? Boo nekkul ndibaa doo komp korok. Xam ngeen korok? Ah. Non, korok, korok foofu il faut nga nekk ndibaa. Non, sama waa ji dañ koo aj korok. Korok mooy ki nga xoolal, korok mooy ki nga. Wer ist das?
Luca.
Luca. Luca oder? Luca. Und dann wenn fertig die Tür zu. Léegi korok, xam naa korok yéen xamoo leen ko. Ku ñu aj korok, korok mooy ki nga xam dañ lay jël tëj la te kenn du la juger. Mën nañ laa tëj 10 ans. Arrêté, les Sénégalais dañoo traumatisé wu. Waaw, korok correctionnel moom mooy ku ñu aj korok, mooy ki nga xam dañ lay jël rek aj la, dañ lay tëj te kenn du la juger. Moom leen di bàyyi naan dañ koo aj korok. Ñoom duñ egg ci korok correctionnel bi, ñoom korok rek la ñuy wax, korok.
Hat nicht gereicht.
Hab nicht?
Ohne braune. Mann.
Loolu noonu moom mooy korok. Loolu mooy àdduna. Mais tamit nañ ñëwaat tamit ci parents yi ak famille. Gis nga, gis naa sëru Aziz bi génn naan télé, naan télé la ma waroon a jëndal. Gis nga famille, arrêté leen charge yi ngeen di teg ci seen doom yi. Gis nga Aziz mi, Aziz fecckat bu ndaw la rek, Aziz amul dara, mais Aziz charge yi mu yenu woon tam nag dafa diis nag. Nañ ko wax nag te dee. Kii xale la, kii da doon taqale rek, comprendre nga? Léegi charge bi ngeen ko yan, yow sëram boobu naan télé, maanaam damaa waroon a jëndal télé, comprendre nga? Te yow nga yor say doom. Waa léegi yow sa jëkkër ji la ëmbal, ngeen bogg a jolle mu neex, doom yi génn. Lan moo tax yow sa jëkkër yow moom jëndalu la télé, nga jël télé nga di ko sas Aziz? Aziz tam charge yi mu yanu woon tamit. Waa léegi loolu tam nag du ngeen ci wax, loolu tam kaala de. Xale la, fecckat bu ndaw rek di taqale. Da ngay tourner clip fii ñu fay la 50 000, nga tourner clip ñu fay la 100 000, ñi nga àndal nga jox leen ku ne 10 000, 10 000, dalay lenn la muy dese du bari. Comprendre nga? Gaañu na, mais jàmbaar gaañu na. Aziz daw na ba dee.
Mati Gueye Diop, maa ngi lay nuyu. Aziz daw na ba dee. Yow sëram boobu nga taxaw naan damaa waroon a jëndal télé. Bàyyi leen charge yi ngeen di teg seen frère yi, bàyyi leen charge yi ngeen di teg seen doom yi, ndax dafa metti. Yow sa jëkkër ji nga sëyal, comprendre nga, ba mu jural la, nga kii ak moom, nga tëdd ak moom, mu nga ëmb ay 9 mois ba jur say doom, nga rangale teg. Normalement kooku war na laa jëndal télé. Non, non, amul bàyyi dese bi passé. Dafa am loo xam ne dafa metti, nañ ko wax te dee. Nañu bàyyi charge yu metti yi ñu jël di ko teg ci xale yi, ndax loolu tey mooy indi yu bari. Ñu bëree ngi dugg ci yu bari. Xale yaa ngi dugg ci ay lobby ndax ay charge, xale yaa ngi dugg ci ay lesbienne ndax ay charge, xale yaa ngi dugg ci ay affaire boroom ñaari tur ndax ay charge. Nañ waxante dëgg, dañoo war a bàyyi charge yi ñu jël. Am nga sa benn raq mu ngi fecc, mu ngi feeñ ci clip yi, benn, ñaar, ñett, nga bëgg a jël yenn charge yu metti yoo xam ne tey sa télé bu yàqoo. Waa léegi yow sa jëkkër ji ngay sëy laa wax na la jëndal télé. Ah, sama lii jëndal ma lii jë dalay leer ne fameem dem na de, mais fameem tamit dañoo koo tegoon charge bi tam dafa metti. Yaay teg charge, sœur teg charge, kii teg charge, jarbaat teg ci koo xam ne li muy am bariwul. Non, non, daa metti. Léegi nag yaayam ji nga xamante ne moom la fi bàyyi, jéem leen a def cagnotte rek ngeen dimbali ko. Mère bi démb tey dama koo xool, sama rongoñu di sotti. Man mère bi, man moom mënuma koo xool, wax dëgg Yàlla yonent bi, Yàllaa ma tiim, mais man mënuma xool mère bi. Mère bu gëm Yàllaa ngi noonu. Aziz Dabala yaay ju baax la am. Mère bi dafa baax ba pare gëm Yàlla. Li ko dal metti na. Rey ngeen mère bi ba mu dee. Barki Sëriñ Saaliw. Léegi nag da doon wax naan mbébétam pour mu dimbali yaayam. Cagnotte bu ngeen gisee cagnotte bi, yónnee leen ma ko, man tam ma partagé ko fii. Ñun tam lu ñu am ñu dimbalee ko mère bi, ndax mère bi mérité na loolu, wax dëgg Yàlla ak yonent bi. Man tey ci suba rek dama koo gis, mais dama koo yërëm. Mère bi jooyu xol lay jooy. Yàlla na dem Màkka bientôt. Waa Sénégal a ngi noonu, xam nga moom yàgg naa yuuxu ne dafa bëgg a teral yaayam, kenn gestu ko. Waaw, léegi nag fi mu toll di nga gis ñu ñëw def ay proposition ndax dee na. Sénégal moo demee nii, balaa ñu laa dimbali nga dee. Booy dund da ngay wax sa cri de cœur, kenn du la déglu. Boo deewee nag ñu commencé la nga doon wax, ñu commencé nit ñi naan dañ koy defaat. Mais moom yàgg na leen a wax boppam de. Aziz def na 17 interview toog ak yaayam nii. Ngeen gis ni kër gi placé woo, ngeen xam ne kii toog na wax ba jooy, dama bëgg a dimbali sama yaay. Rox, cagnotte bi c'est à envoyer sur le numéro de Wave. Ban numéro la Wave la? Partagé leen fii numéro bi, ñi ko bëgg a jël jël ko. Dëgg la, médecin après la mort. Man mère bi damay xalaat ne lii sax Yàlla na ko jib naqar gi, ñaana leen ko rek gudd fan ak wér, ndax am na mère yoo xam ne après lii li ciy topp maara day taal yi, ndax dafa metti li ko dal. De sa sœur. Mère bi la ñëpp yërëm. Tey dama koo gis ak sama rongo ñu sotti. Non, dëgg la, yàgg naa toog ne leen dafa bëgg a dimbali yaayam. Toog na nii seen digg kër, teg ban nii toog. Am na vidéo boo xam ne ban la teg toog. Man Abdou kii Aziz Dabala seetaan naa ko maintes reprises, mu wax ne moom dafa bëgg a teral yaayam. Rox, sois prudent pour les numéros. Waa dëgg la de, kenn sax mooy jóge fee dugal fi numéro am. Bu fi kenn dugal numéro, ku fi dugal ñu bloqué la. Billaay yow. Kannst du jetzt bisschen leise, bitte? Billaay yow. Mère bi gor la ba pare gëm Yàlla. Kaliphone man. Le numéro de sa sœur. Moo tax nag gis nga nit ki ku ngeen gisati mu nekk ci aar bi wala koo xam ne mu toog amul ay moyen, bu ngeen koy dimbali ngeen dimbali ko ci dundam, ngeen dimbali ko ci dundam, ndax yàgg na leen a wax ne dafa bëgg a dimbali yaayam, mais bàyyi woo leen ko woon xel. Lu bon rek ngeen ko doon wax ak lu ñaaw. Tey nag ku nekk yaa ngi paccal sa rongoñ, ku nekk yaa ngi paccal naan nana nii nana naa nii rek.
Waaw, munoo leen dimbal nit ki buy dund, waaye bu deewee ngeen jënd ay nag. Lii mooy Sénégal. Il faut mettre. Mu ngi noonu. Maire bi mooy xool am métit. Maire bi rek moom moo ci am métit. Man de maire bi rek man moom mooy sama problème. Eh, was soll das jetzt mit dieser Scheiße jetzt? Ah, man lii day metti sama bopp. Lii de barke Serigne Touba, lii de xolal mën na maa énervé beloo. Lii de moom moo ma énervé loo ba ma doy waaja lii. Xolal xale yee jàpp lii naan nii naan nii, sama bopp bi di metti. Lii rek laa bañ sama àdduna, genre bruit bi lii nii mën na maa dofloo. Cagnotte de moo gën, ndax ay numéro moom wóorul. Da ngeen a waroon a ubbi benn lecce wala ngeen ubbi benn cagnotte boo xam ne ku dugal ñu xam ne dugal nga ci cagnotte bi, comme genre lecce. Mais rek ce sont les artistes. Aziz doon feccal Kumba Gawlo laa ci dégg. Aziz ñi feccal bari na de. Aziz de bi mu dalee fecc presque mat na xanaa 15 ans wala mu ëpp ko, ndax Aziz dafa tuuti rek mais du xale. Man Aziz man moom moo ma mag. Aziz mage na ma ay 2 ans wala 1 an, ndax clip bu Pape Diouf boobu démarré ma lay béggee démarré, clip boobu Aziz fecc na ci, ndax Papa Aziz Papa Ndiaye Thiou la doon àndal. Avant Papa Ndiaye Thiou, mook Cheikh Mbacke mi nekk si Waali ak rakku Yves Niang bi dem tukki léegi dem Netherlands la xaw ma, ñooñ la doon àndal daan fecc waa Cuddë. Ñooñ ñoom ñoo tudde woon seen bopp Cuddë.
Mbacke Sène ngay wax, Mbacke Sène.
Mbacke Sène, merci beaucoup. Rakku Yves Niang bi Mbacke Sène ak Cheikh Mbacke. Waa man Aziz ma mag, dafa tuuti nag ndeysaan, mais du xale, yàgg na ci aar bi. Bi muy ànd ak ñoom Mbacke Sène ak Cheikh Mbacke bu waali mii, Balla Ndiaye ak keneen ku njool ki, xaw ma nuñ tuddoon. Ñooñ la daan àndal di fecc. Dafa yàgg ci aar bi ndeysaan te amu ci dara. Li nga miite mooy numéro. Ah, tata Ndeye Amy di courage. Kon Cheikh Mbacke tamit dafa tuuti ci lan. Man Cheikh Mbacke ma mag. Cheikh Mbacke de moo mag cere maaseeg laalo. Cheikh Mbacke ma mag téeméeri yoonu juróom-ñaar. Ni ngeen koy gisee wengalu rastaam yooyu, Cheikh Mbacke du xale di. Cheikh Mbacke ba muy doog a jóge Jurbel di yor ay kaas di jaay. Cheikh Mbacke du xale. Cheikh Mbacke moo mag sax waali mi muy àndal. Cheikh Mbacke mag waali mi muy àndal. Du affaire cagnotte bi moo gën billaay. Cagnotte kay moom lañ war a ubbi. Cagnotte ngeen war a ubbi, ngeen def cagnotte moom moo gën a am sécurité ba pare moo gën a wóor. Mais ay affaire numéro yi dañuy jaxase numéro yi dugal fii, am ñoo xam dañ ciy profité waale di ci dugalaale seen numéro. Cheikh Mbacke mag la di. Waali mu ngi 39 ans. Waaw, Waali 85 lu juddu. Cheikh Mbacke cos la de, laa ilaaha illallah. Cheikh a mag cere maaseeg laalo. Ki nee na nday ami rek laa yërëm ndeysaan, xel kom kay ñëpp ko yërëm.
Ba pare ndeysaan mu ngi noonu. Yaay ji daal bu ngeen ko mënee dimbali, bu leen xeeb dara, ku am dara nga yónnee ko, te ngeen fexe nag yaay ji nag jot ci. Te yëfu jàmbur yi ngeen bañ cee dugal ay affaire u trian, ngeen xool nag ci Yàlla ak mbokk. Mère bi am na lu ko metti de, te lii metti na torop. Te mère bu ngeen xoolee situation am ngeen xam ne soxla na ko, metti na. Te nit te tam Sénégal nit buy defati cri de cœur dee leen koy dimbali ci dundam, ndax lii tey bu Aziz doon dund ngeen def ko ci kanamam, xolam dina gën a sedd. Mais yàgg naa toog di def ay interview di leen wax ne dafa bëgg a dimbali yaayam. Yàgg na koo wax de, yàgg na koo wax. Lu nekk ngeen ko doon wax, ay booy bii nim nangam taanee ndeyam, booy bii tey nag ñëw na, ku nekk ngi naan ndeysaan, ku ne di paccal, te lu bon rek ngeen ko doon wax bi muy dund. Loolu mooy Sénégal. Loolu de mooy Sénégal, da ngay dund ñu lay waxal lu bon, nga dee ñu lay waxal lu rafet. Man moo tax ci sama dund ku ma bëgg, ku ma téye ak ku ma waxal lu rafet laa yemale, je m'en fous. Da ngay dem ba benn instant sax da nga naan ah mooy loolu.
Te xanaa xamoo Roxo, Aziz ñi mu doon àndal ñëpp ñu am as tuut wala ñu bokk ci famille yu xaw a taxaw nii ay genre Mbàkke seen ñooñu tukki nañ yàgg na, dimbali may nañ leen loxo ba ñu dem.
Waaw, ñooñu, waaw, ñooñu tukki nañ.
Maa ngi Fàttale ko ndeysaan may saña bi mu fi ñëwaatee te am fi problème mu këyit te yàggoon fi dem ba mel ni ku commencé dof. Bi mu bëggee nit ñi fàttaliku waat ko, dafa organiser benn tànn biir bu rëy seen kër. Ñoom sax su ma juumalee ñoom it jaay nañ seen kër ba seen famille ñibbi Louga.
Bàyyi li ngay wax ñoom.
Kër ñoom Cheikh Malick nekkatul, kër ñoom Yves Niang nekkatuñ foofu.
Bàyyi li ngay wax, moo nekk kër gi jàkkaarloo woon ak suuf su xonk si.
Nekkatuñ fa.
Bayaal bi.
Xam nga Cheikh Malick rakku Yves Niang bi, doom baayam bi moo takkoon Nabou Gueye, magu Jami Gueye bi.
Waa.
Nabou moom nag man moom laa xamante loon.
Kan la? Kii la, ma kii moo nekk ki nekkoon sa Sandaga wala?
Cheikh Malick waaw, moo nekkoon Sandaga.
Cheikh Malick moo ñuuloon nii rek te newoon Sandaga.
Waaw kay, ta rafetoon.
Waaw, moom anamu daa tukki?
Yàgg na, tukki na 2005 xaw ma 2006.
Ñun tukki nañ bu yàgg.
Léegi nag gis nga li ngay wax nii si Aziz, am nay jamono sax mu fi doon tendance Pape Diouf naan dañuy jàppale ñeneen moo leen gënal ñu jàppale seen doomu dëkk yi. Mooy temps yi Pape Diouf jëlee kii mu koy feccal, xale bi dëkkoon Grand Médine, Makhoudia. Xam nga Roxo, léeg-léeg da comme li nga doon wax sànq. Dañu yàgg ci milieu boobu. Man malgré que man mosuma fréquenté ñu bari. Man comme li ngay wax, man je ne fréquente pas. Man noonu laa mos a mel, sama nature la. Man dama mos a sob, mais dama mos a doy waar. Man dama mos a réew ba man nit mosul dugg sama ay affaire. Man mosuma fréquenté nii ku góor koo xamante ne dañ naan dafa am tur ginnaaw raay, wala dañ ko xam, wala dafa def nii, dafa def nii. Man am na ko ma fa jotee loon ko am tur koo xam ne ñi ma xam sax buñ ma déggee ma wax dinañ fàttali ko histoire boobu. Dama ko yóbbu police yi, dama laa doxaan nga bañ, mu dóor ma ba toj sama kanam gi. Dama ko yóbbu police ne leen man na ma bàyyi tout tranquille, man séquma ak moom dara, man nobantewu ma.
Waa.
Bi ma gisee tamit ñu bëri am beneen métier, man dama choisir métier. Man est-ce que yëg nga ne man Sandaga toog naa ci benn siwo laa daan toog di jaay. Benn siwo bu la bu amoon kubéer gu weex. Police ñëw na ba yëkkati ma fi ma toog ay yooni yoon. Ma ne leen yéen lan moo xew? Benn jour benn nit kooku mu ngi ci ngéej ak Yàlla, moo nekkoon photographe équipe nationale, Demba Mbaalo, mu ne ma xam nga lan la ñuy seet ci yow? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma dañuy seet ndax dafa am looy jaay, parce que fi nga dëkk la nga ñëw toog nii solo ba rafet ne da ngay jaay attaay, gëmuñu ko ak ni ngay solo. Ma ne ko nañ ko gëm nag, parce que man fu ma dëkk damay bokk ci ñi mos di bañ na man ginnaaw raay nit ku baax dëkku fa. Man loolu dama ko yàgg a bañ, sama nature la. Man boo gisee nit ñi naan nday ami laa yërëm, xam nañu man li ma doon xeex ak li ma doon bañ. Te loolu tey Rox dama xolal, dama ci takk rip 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 rip. Aziz dee na dëkk ginnaaw raay. Aziz yor waale même pas 6 mois ñu rey ko ci, rey Aziz reyaale waale ci ay loxom, doomu jàmbur joo xam ne takkewu ci laalewu ci. Kan moo rey Aziz? Ñu ne doomu ginnaaw raay yi. Ñan ñoo ko programmé? Ñu ne doomu ginnaaw raay yi. Ñan ñoo reyaale waale? Ñu ne doomu ginnaaw raay yi. Kon man fan laa ci mën a amee xol bu neex?
Dëgg la.
Ak ni ñu def Aziz, ak ni ñu def Aziz Rox, comme li ngay wax ni nga xamante ne ca temps cant ya daan am Mermoz, nga xam ne buñ daan ñibbisi dañ daan dox.
Man ak moom dañ naan ànd nañ ci cant gi minti reprise di moom taalibe Cheikh Béthio ba pare yaru nag, du wax sax ndeysaan.
Du Bu cantaa gi di gën a am doole nii lañ daan dem Mermoz.
Ba xam ngeen ne du
Man su ma juumulee, am na benn événement, yaakaar naa gàmm lañ fa daan dem gàmmu. Am na cant yu mag yu daan am Mermoz gàmm, lekk yi di jógee ko fu nekk. Gis nga kër Cheikh Papa Ndiaye mi dëkkoon, Cheikh Papa Ndiaye mi dëkkoon ginnaaw raay, xaw ma yaa ngi koy fàttali comme dit te mat càmm ko doon ko woy.
Taalibe Baye Sall.
Te mu nekkoon directeur Africa Mer. Am na cant yu mag yu daan am buntu këram. Dañ ca daan nekk. Soo ñëwee Jidda Caaroy kaw law bay daan nañ fa def ay cant yu rëy. Xam nga jamono bu nekk ak lii xew, mais li xew nii Rox, ku ne traumatisé wu la. Man waxuma la dara sax, mais ni ñu àddina bi ŋànkee dafa sax ruslu. Man deewu Aziz dafa ma naqadi de, dama part man personnellement, mais man li ma ci gën a naqadi, li ma gën a naqadi ci dee gi mooy Nabou Leye.
Ah bon?
Man dee gi moom dafa naqadi ba fa naqadi ma yem, mais Nabou Leye mi ma yaakaaroon ne àddina ak li ci biiram ba pare Rox, man lii lan moo ko jar sax dama ko xamul. Nabou Leye ak lu mu mënta def ci àddinaam ak lu mu mënutoon a doon def tey ci àddinaam, tey xoolal fee mu nar a toog ñaata at. Nabou Leye balaa génn fee day màgget.
Wala balaa génn sax dof, ndax kaay ma wax la. Mbàkke Mbàkke boobu noonu taaloon jëkkër ji Mariste, xale bu jigéen boobu. Te mu taaloon jëkkër Mbaa xam nga ne Ayda moom léegi dof na carrément.
Maa ko xam, Ayda Mbàkke.
Dégg naa, mbaa xam nga ne police yi bëgg nañ koo bàyyi pour mu génn, mais dafa bañ. Dégg naa day ñëw bu xëyee ndeysaan maquillage di wax waxi dof. Dégg naa di wax waxi dof yoo xam ne dof carrément. Am na yoo xam ne boo ci jëlee bopp bu normal.
Léegi imaginer Rox, tey nga am doom joo xamante ne nii ñii naan ay 15 ans ak ay duulaale, doom ji am 20 et quelques années.
Ah, Yàlla baax na.
Rox, yéeguma fii sa live nga laal ko rek, ma ne la bul tudd kooku Rox. Dama laa rus yow, damaa bëgg nga rus ma. Nga ne ma ndayaa yow lu tax bëggoo ko tudd seen waa koñ? Man la déedéet Rox, du loolu, dama bëgg rek ñu leen di tudd ci yii. Dama la ko ñaan ya xam ma yaa loolu yàggut sax.
Xale boobu ëppal na 15 ans. Man de moo tax ma noppi rek, noppi jàpp sama ñaambu toog.
Man 2004 laa jugee ginnaaw raay sëy, te man doom jooju fa laa ko bàyyi. Calculer 2004 ak léegi ñaata at la. Man doom ja fa laa ko, man 2004 lañ ma muuree ginnaaw raay, man ma sëy, te man doom ja fa laa ko bàyyi. Te li ma lay wax nii bu fekk na fernam soow.
Yàlla baax na.
Suñ bëggoon ma jox leen at yi.
Ndax fi mu toll nii léegi ñun ñi nga xam ne ñun ñoo dëkk Pikine yaroo fa, am na ñoo xam ne ñun ñoo ñu gën a xam kaa bi.
Man de damaa
Moo tax man damaa noppi rek bàyyi leen nag lépp ñuy duul di terle rek ma noppi.
Barki démb laa romb kuy laay Rox, nee na moom xam na Aziz 10 ans ci ginnaaw, xam na ne ci la nit ñi jëlee sax baatu kii am na doom, doom ji am na 15 ans. Man leen, ma ne leen li ngeen di yàllale nii bàyyi leen ko ngeen wax ci kaa bi. Gis nga Rox, man li ngay wax noonu ci marron bi daan am ginnaaw raay. Ñu toog nii suñu mag yi sax di dégradé. Xam nga dégradé lañ ko daan wax. Man am na sama benn ku daan ñëw suñu kër. Dama ko yebaan, bu ma ko séenee rek muy ñëw, ma ne ko randa nag nga def. Am na yenn moo yoo xam ne ñun waa banlieue bi rek ñoo koy wax.
Ah, baax na, Yàlla baax na.
Kenn xamul moo yooyu. Gis nga dama lay séen nga ñëw, man wala ma xool rek ne ko xool ko mi ngi ne tollu fi mu ne. Man ñun suñu koñ, pour te dire ma gën leen koo dollil pour boo leen demee ngeen gën koo laajtewaat banlieue bi ngeen di xas tey, ginnaaw raay gi ngeen di xas. Fatou Guewel Diouf mii fa la dëkkoon, kër gi mu dëkkoon xam nga luñ koy dàkkantalee, kër bitu ko Amadou Wuri lañ koy dàkkantalee. Man ak doomam, ñun ak doomam bi ñuy wax Xujja ñoo daan ànd.
Maam Xujja.
Maam Xujja, gis nga seen seex yi, seexu ñoom Fatou Guewel yi daanuñ jug koñ ba, daanuñ jóg ginnaaw raay. Kër ngëyeen Yàlla da leen a mëne woon gan, parce que seen xale yu góor yi bi ñu màggee dañoo nekk tailleur. Issa Gueye xam nga ko, te mu nekkoon ri rafet te mu noon a ñaw, dàqoon a ko yëre tubaab ci Sénégal.
Mariam Thiam mi nekkoon galerie.
Mu ngi noonu, ñoom dañoo demoon ba mu jëntal gi dañ daan topp si Issa pour mu leen di may xaalis. Seex yooyu dañ daan ñëwaat koñ ba, daanuñ fa jóg. Fatou Guewel dëj bu musaana am ca koñ ba ca mag ña da daan ñëw jaale si.
Dëgg la.
Du amul loo xamante ne nii dañ daan xamuñu ko, mais dafa am loo xam ne jomb nañ ko. Man boog man moo tax yu bëree bëri bëri su ma ci déggee nit dama ciy teg sama bakkan. Man jomb naa ko. Man ba ginnaaw raay nee naa la man siwo bi ma doon toog di jaay attaaya yëkkati nañ ma ci lu ëpp 10 yoon. Di kocc kocc taatu xay gi ma doon toog noonu di jaay attaaya, parce que dañu yaakaaroon ne man jaayi ma attaaya ndax xaalis bu bëri bi may gañe foofu ak ni may solo ak ni may mel. Te man Rox, man mii doomu ginnaaw raay laa. Lii ma lay wax nii Yves Niang bu dee mu ngi ñuy dégg, du ma tudd turu keneen, mais comme Yves Niang dafa siiw wala ki ma doon sëyal mu ngi ñuy dégg. Man Dama toog benn vendredi ñoom Kase si ki mu naanaa, ñoom ñii ci man lañ daan naanee si attaay.
Ak ñoom Galas Jabaay. Ñoom Boy Jabaay.
Ndongolo daanul jóg foofu. Boubacar Diallo, ñoom ñii daanuñ fa jóg. Buñ nekk booy ginnaaw raay la, da ngay dégg ñu ne kii moom mooy loolu. Dañ daan tooñante. Man Rox dafa am benn vendredi, benn waay dem julli ji, retiré xaalis bu bëri def ko ci sachet. Banque bi jàppoon naa sax turu banque bi. Bi mu ñëwee dafa taxaw sama buntu taabal nii di naan attaaya, fàtte fi sachet bi. Sachet bi def na lu war a mat ay 20 et quelques millions, wala boog war naa mat 20 millions, wala su ko manqué du bari, à peu près rek. Moo ubbi siwo bi may toog, ci laa dugal xaalis bi. Gis nga bi ma demee, saa yu ma demee di dem, su ma ne ma sama xel may ma, ma ne man su ma yóbbaale siwo bi, dañ naan kii musul yóbbaale siwo bi, bu daan yóbbu attaayam du yóbbaale siwo bi, pour lan tey mu yóbbaale siwo bi? May bàyyi siwo bi, mais nekkuma en l'aise. Vendredi, samedi, dimanche ba lundi la xaalis boobu doogay feeñ. Xaalis bi benn nit laa ko wax Dakar, ne ko man dafa am ko fàtte xaalis sama place, ñu koy wax Jóob la maire. Gis nga bi coow li siiwee, ñoom Assane Diouf, am na benn photographe bu ñu daan wax laay ñaa, war nga koo xam te mu dëkkoon Pikine. Dañ ne ma yow doo am, dootoo amati xaalis ba ba ngay dee, booy ba nga bàyyi liggéey. Ñoom Assane Diouf ñii, Assane Diouf mii nga gis tey, ñoom loolu lañ ma wax. Man le man xaalis moom mu ko bëgguma ci dërëm. Te man ginnaaw raay laa dëkk. Te xanaa yu bon yii ñuy def nii, xanaa xaalis a tax. Man Rox, man damay xool, man waxuma yet ñeneen ñi de, man góor gu ray wala góor guy def yu bon, man loolu nekkul sama problème, parce que tey jii kaa bi li muy garaaw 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 garaaw, Nabou Leye moo ciy problème bi. Gis nga même deewuk Aziz sax, li muy ñaaw ñaaw, Rox, bu ko keneen defoon, sénégalais yi dinañ ko mën a noyyi, dinañ ko attan. Mais li tax attanuñ ko mooy Nabou Leye. Sénégalais yu bëri boo gisee déggee attanuñ ko, xam nañ ne Yàlla mooy jël, te Yàlla ku mu bind sag ni mu lay bindee nga ñëw, noonu la la bindee sag dem.
Waaye Ndeya, Ndeya, man de bettu ma. Man moom bettu ma.
Xam nga Rox, man ça date 15 ans man presque.
Ba tey.
Man su ma demee koñ ba, sama ay xarit laa fay seet.
Xam nga lu tax man ak moom ay génération lañ. Man xam naa li tax man su ma nee la man bettu ma. Xam nga lu tax bettu ma? Ndax yow xam nga moom entourage bi nga xamante ne moom fa la jóge, moom gaynde gee ko yar, moom alalu gaynde gi la woon. Nañ waxante dëgg, te gaynde gi mënta yar koo xam ne da ngay ñëw nekk innocent wala gis nga lii nii laa mu def. Xam nday xaaral ma tëj sa micro tuuti. Lii mu def nii, def na lu mu miin, def na lu mu yàgg a gis entourage am di ko def. Nekkul c'est la première fois lay doog a gis, wala gis na lii, gis na ko, gis na ko, gisati na ko, ndax moom ci cercle boobu la juddu, ci la yaru, ci la màgg, ci la am doom, ñoom lay sëyal, ñoom lay fréquenté. Kon man ñi toog naan ay innocente la ak ay nangam sangam, da ngeen a neex. Yéen da ngeen a neex. Kii ci milieu la juddu, ci milieu la yaru, ñoom la amal doom, ñoom la xam, ñoom lay àndal. Xam nga moom boo ko gisee nii, macha Allah, mënoon naa am jëkkëru ministre wala mu am jëkkëru ndax taay, mais buggul ñooñu ndax visu bandi la am, ay visu jàngkat la am, jàngkat jàng Baay Faal. Xale bu am kilifa du dem ci ay cant. Nañ waxante dëgg. Gis nga cant Baay Faal yii, yoonu murit gi dafa am ñoo xam ne dañuy mbubboo maam Cheikh. Léegi cant léegi booy xool ay groupe la ñuy def, toog di laxas seeni maron su di tux, moom la ñuy nekk ci cant gi ba cant gi jeex. Cant goo xam ne dañuy ñëw toog, groupe bi dañuy toog dem tux ñëw jaabante laay laay la laa maam Cheikh Ibrahima Fall daanu ay jël daa di ñëw demaat. Xale bu am kilifa du dem ci ay cant, di wër ay cant, di dem ci cant, di dem ci cant, ndax cant yi am na leneen loo xam ne làqu na ci ginnaawam, loo xam ne peut-être sénégalais yi xamuñu ko, sénégalais yi xamuñu ko. Peut-être yéen lay bett, yéen ñi nga xam da ngeen a gis benn Nabou boo xam ne mu ngi jouer théâtre, yéen ñi gis benn Nabou boo xam ne kanamu innocente, ngeen di gis Nabou boo xam ne du ngeen ko gis ci dara, du ngeen ko dégg ci dara. Te xam nga lu tax ñi ko entouré moo tax du ngeen ko dégg ci dara, ndax defkat doo ko dégg ci dara. Xam ngeen yéen ñëpp kenn mësu koo dégg ci dara, déggoo leen fi ay limotifam, déggoo leen ne kii lay génnal, musu leen a présenté. Xam nga des fois sax actrice yi dinañ ne ah diw kat ñu ngi koy tuumaal diw ak est-ce que moom da ngeen ko mës a dégg ci yooyu? Mosoo leen a dégg ñu ne leen ah Soukeyna bu entreprise est en couple avec tant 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 tant. Ah waaw, mu ngi noonu nag, waaw mu ngi noonu. Bu fekkoon dafa mel ni comme yenn xale yii nii nga xam ne nekkuñu defkat, Dañuy dugg ci série yi pour mën a am seen kii pour lu benn. Def na lu mu miin, def na lu mu yàgg gis, def na yoo xam ne yàgg nañ koo organiser ci kanamam. L'apparence est souvent trompeuse. Man de bettu ma, man bettu ma. Moo tax boobu ba tey bëgguma wax, dama toog rek jàpp sama ñàmbur. Waaw, c'est que nag nit nag dafa jafe. Sénégalais dañuy gis nit ak comportement am, gis nit dañ koy juger à travers que yére yu muy sol ak nangam, tranquillité am ak yooyu. Mais bandi nekkul ci ay wax, bandi ci cerveau la. Waaye moom miin na gémmu ndi baax. Cercle boobu, cercle bu mu miin la, cercle bu mu miin la, ndax fa mu dëkk ngaaka dëkku fa. Man moom bettuma moom. Ah.
Loolu Rox, ñëpp d'accord nañ ci. Mais actuellement nii, Rox, man damay seet ne kii, est-ce que xalaatoon na ne li muy def nii, dayo bi dina toll nii? Rox, kii nee naa la à vie lay tëdd. Kii même famille bi mu bàyyi ci biti sax, su affaire yi gën a leer, gën a leer, ñu ne waaw, kii tëj nañ ko nangam rek. Kii famille sax ñu ngi ci dansé ak fi Sénégal toll ak ni nit ñi mel ak fi nit ñi toll jamono jii.
Règlement de compte buy continuer la de, boo bëggee dégg dëgg.
Du jeex ci àddina.
Règlement de compte buy continuer la de. Sénégal bu fekkee bëgg nañoo sauver, nañ rawale yaayam ak doomam.
Parce que bu doon maa yaayam,
ndax man xam naa ginnaaw raay affaire bandi, règlement de compte boo xam ne la day continuer.
Man su doon maa yaayam, damay takk samay bagage dem Gambie.
Buñ leen rawale wu day continuer de.
Man damay dem Gambie wala ma dem Mali toog fa à vie nag, bañ a tee jéem a ñibbisi, rawatina sax nag ak doomam.
Waa, ndax xam nga nan lay doon, affaire bandi la. Xam nga affaire bandi day doon gang ak gang. Xam nga Aziz tamit booy xool dina am benn côté ndibaa boo xam ne dañ koy soutenir, day am gang boo xam ne duñ juboo gang bee, wala day am beneen gang boo xam ne dafay judduwaat, nga xam ne dafay rafet du maanaam day ñaawlu li kii def. Léegi fayu day am, règlement de compte day am. Lu leer laa lay tegal nii.
Xanaa xamoo ak Rox tax.
Règlement de compte bi nag mën na bañ a doon léegi de, mais buñ bàyyi ba mu sedd.
même bu ñu génnee Affaire de gang yi sax dafa am leneen lu am. Xelu xolu sénégalais yi moo tàng. Maanaam sénégalais yi supportuñu nit koo xamante ne sénégalais mën na bon comme niñ koy waxee di xasante, da nga naafiq, da nga saytaane, mais sénégalais yi supporté wuñu lii. Sénégalais yi attanuñu ko, xajut ci seen xol yi. Sénégalais ordinaire rek laa la wax, lii mën na ci def jëye moom sax ba yoon teg ko ci loxo.
Non, c'est que xam nga lan moo tax yow nday ami, yow ginnaaw raay nga dëkk. Ginnaaw raay biñ koy tabax noonu, biñ koy tabax nga gis kër yi, doo toog ñaari fan déggoo xale bu jigéen bu ñu rey, violé, sànni ko ci ay tabax. Doo toog une deux trois gis koo xam dañ koy rey sànni ko ci raay bi. Da ngay jékki saay rek gis liir bu ñu sànni ci raay bi, wala nga jékki saay gis ku ñu rey sànni ko ca tefesu géeju yaraax ba. Crime yooyu yàgg na fa, crime yooyu yàgg na fa. Xëy na bu peut-être yooyu ñiñ ko doon def amul tur, te lii nii ma leen di wax ay lu yàgg yàgg la. Yooyu ay temps xale nga di ko dégg, ay temps xale nga dégg ñu ne waa diw la ñu rey fii, diw dañoo xëy fekk ko mu dee mu tëdd ci raay bi, wala nga dégg ñu naan diw dañoo xëy fekk ñu rey ko sànni ko ci suuf su xonk. Ay crime yoo xam ça existe bien bel et bien. Comprendre nga? Ginnaaw raay crime yooyu yàgg na fa, ndax dafa yàgg. Ndax déggoo li ma la expliqué, nekkul question que dañuy salteel ay deru ginnaaw raay, mais gis nga Pikine dafa am secteur yoo xam ne dañ naan la secteur bi moo gën a dangereux. Ginnaaw raay ci secteur yi gën a dangereux Pikine ci la bokk, ak Daaru Sauvage. Boo génnee Daaru Sauvage, nga génne ginnaaw raay, nga continuer dem côté Gounass, secteur yooyu moo gën a dangereux ci Pikine. Daaru Sauvage mu ngi nekkee côté oxygène ba, côté oxygène noonu buntu Pikine, boo duggee noonu ci côté bi noonu, foofu moom mooy Daaru Sauvage. Léegi ginnaaw raay, yaa ngi dégg, nga jëm côté ñetti mbaar. Boo génnee ñetti mbaar, dama leen di wax lii nga xam ne moo gën a dangereux yi nga xamante ne moom laa lay wax. Ay rue du sec, ay tali bu mag ak tali bu bees, côté yooyu yëpp garaawut, côté yooyu yëpp garaawul. Ñun tamit suñu koñ noonu, boo demoon ba ci kaw mareetu yàlla, yaa ngi may dégg, nga dem koñu Girlande, nga dem koñu Girlande, ñun suñu côté boobu Girlande moo gënoon a dangereux.
Nga dem Daaru côté école neuf, foofu tam amoon na ay ndibaa. Mais dama lay wax ñi gën a sadik, doo bàyyi Ginnaaw Raay, doo bàyyi Daaru Sauvage, doo bàyyi Ñetti Mbaar. Ñetti lieu yooyu ñi gën a dangereux fa lañ dëkk. Waaw. Non, Lamsaar sax is okay. Lamsaar mettiwut. Lamsaar mettiwut de. Mettiwut, mais affaire
Lansar buñ koy wax sax, baar bi fa nekkoon la saf baar.
Lamsaar côté saf baar moo taxoon.
Baar bu mag bu nekkoon Ginnaaw Raay buñ daan
ba pare saf baar, ba pare saf baar.
Baaru Nagarisco Rox.
Lamsaar amul dara. Ba pare saf baar, la plupart ña fa doon def mooy maquisards yi nga xam ne caga ji nga xam ne dañ doon jóge ay Yëmbal, ñoom daawuñu fa dëkk. Ndax saf baar ña fa dëkk daawuñu dugg ci biir baar bi. Yaa ngi dégg, ay caga yu dëkk Yëmbal ñoo fa daan dugg, ay bandi yu dëkk ay Caaroy, ay bandi yu dëkk ay Ginnaaw Raay, maanaam defkat yi. Waaw, bu ñu defee ba ñëw, après ñooñu ñoom ñooy dajaloo ñëw saf baar. Des fois ñu màndi reyante, wala nga gis koo xam ne règlement de compte la, dañ koy rey dugal ko ci saako. Eh, Pikine loo xalaat am na fa. Ñun fa lañ dëkk, fa lañ juddoo, fa lañ yaroo. Saf baar googu am na koo xamante ne ki doon garder ci bunt bi, Gunaas bokkul ci Pikine, Gunaas ci Géejawaay la bokk. Gunaas bokkul ci Pikine, mais Ñetti Mbaar laa lay wax. Ñetti Mbaar da ngay yéeg kii yi rigol yooyu noonu, da ngay yéeg rigol yi. Ñetti Mbaar, Ñetti Mbaar boo continuer tali Texaco bi, nga continuer ko ba yéeg ci tiwo yi. Waaw kay.
Jëm baaju naar ya.
Jëm bàggu naar ya. Soko no stress, sama taaw bi ci góor bi, maa ngi lay nuyu. Les connaisseurs laay wax de, ku dëkkul nag moom comme peut-être mënoo comprendre. Gunaas ci Géejawaay la bokk, Gunaas bokkul ci Pikine. Waaye tiwo Ñetti Mbaar yooyu, aha, temps bu yàgg ba wuyu yi buñ daan buñ agressé waan wala dara, bu ñuy làqatu ci tiwo yooyu fa lañ daan daw, daan nëbbatu. Fa lañ daan nëbbatu. Tiwo yooyu nga xam ne boo continuer tali Texaco bi ba yéeg tiwo yi ba jeexal ko, mel ni ku jëm ca bàggu naar ya, bàggu naar ya fañ doon kiyee. Foofu tam dafa foofu noonu dafa dangereux. Ma wax leen ne leen gis ngeen saf baar googu, amoon na ko tuddoon Rambo. Rambo ci buntu saf baar bi la doon taxaw di garder. Kooku dañ koo rey, daggate ko, dugal ko ci saako. Rambo mareetu yaa xaw ma ndax yaa ngi koy rappelé wu xaw ma. Dañ koo rey, daggate ko, dugal ko ci saako, ci bunt bi la nekkoon. Maanaam day am. Waaw kay, guy faatu may ga, kooku ci saaku lañ ko dugal. Kooku nijaayu Aykon mii la, Aykon mii, Aykon Caam. Ah, yaa ngi koy fàttali ko, madame Soare, nijaayu Aykon la. Buntu saf baar la doon garder. Dañ koo rey, daggate ko, dugal ko ci saaku. Ma wax leen ne leen genre crime yooyu. Kan si spisan laay ah, sa wayi nag naqari na nag. Ah, wayi naqari na. Dama ne la, ñi nga xam ne dëkkuñu Pikine ñoom la affaire yi di choqué. Mais yii ay diw dañ koo rey sànni ko fi yëg yooyu daawoo xëy te daawoo ko dégg. Léegi nag mbir nag am na fi mu toll, ñi téye kaa bi di ci wax la plupart ñëpp dëkkuñu Pikine, juddoowuñu Pikine, yaroowuñu Pikine, amuñu maam Pikine. Ñoom dañuy dégg rek, dégg naa nii la ko reyee, boole ko duul yu tàng yu saf yoo xamante ne naan nii la ko jameek, nii la ko jëleek, nii la ko dugaleek, nii la ko lan ak dégg. Eh, ñun connaisseur yaa ngi nii toog, ñun ñu fekke bande yu ndaw yi, bande yu mag yi, bande yu ndaw ndawa ndawaan yeeg. Kan moo leen wax ne ñun suñu nijaay yi bokkuñu woon ci bande yi? Kan moo leen wax ne ñun suñu tante yi bokkuñu woon ci maquisard yu njëkk ya? Ah, ñi téye kaa baa ngi nii war a wax développé.
Xam nga Roxu, diggante Jidda googu noonu, comme ñi bëgg a boole Jidda ci kii, Jidda buñ koy tudd sax, mais Ginnaaw Raay li taxoon mu gënoon a dangereux ay jamono, dafa am benn baar bu fa nekkoon bu lakkale, mooy baar bi boor ba ñu naan dañ koo jam ak dañoo reen rek, dañoo dugal ci néeg bi, moo ne
Waa léegi yow kaay ma expliquer la. Yow xanaa xamoo yow caga bu xonet wala siik wala yow comprendre siik. Xanaa xamoo nit rey nañ ko ci benn joint yamba, wala yéen xamoo leen siik nii nga siik, nga siik. Dama leen di wax lu doy waar ci booy jël dara. Booy jël dara, boo siigee mën ngaa rey ay nit ndax jënd laxasu boon. Dégg nga, nit rey na xaritam ndax siik.
Ndax boo siigee ni dëgg-dëgg, yow lu taxaw sa kanam yow dootoo ko xool. Ah, loolu noonu waru laa bett les connaisseurs comme kon yow it nag ndeyaa ñi nga xam ne dañuy jël, yow nga bëgg a jël dara te xam nga ay bon boo koy tux nii wala ngay jël yenn bagages yi, ah, il faut nga yor. Boo yoru xaalis da ngay siig, mooy waral nga gis kenn dem di agressé. Moo tax des fois de man gis naa koo xam ne siig na ba jël ay compteuru jàmbur nii di ko dajje pour dem jaay ko pour mën a jënd ay bon. Mbedd mi dafa garaaw de, lu doy waar laa lay tegal.
Xam nga Rox, loolu benn jour sax benn nit mas na ma ko wax ne ma yéen xale ginnaaw raay yi, yéen ñëpp da ngeen di tux. Ma ne ko man bokkuma ci. Mu ne ma ah, ma ne ko la preuve, xool ñu rek bu ñu taxawee nga xool ñu, nga xool ñu. Mu am ku mu tudd ne ma xanaa gisoo kooku leefram yi ni mu mel. Ma ne ko kon bu fekkee loolu nga ko jàppee, xoolal man ni ma mel. Barki Serigne Saliou, adressé ñu parole bu garaaw bu doy waar. Dañ ko daan gis sax parce que gis nga ginnaaw raay soo defaan njombe def gaaf ba dajal, dafa amoon ay kër yoo xam ne borom kër yi dañuy dëkk ci biir kër yi, mais dañuy créer ay néeg di ko luyewaat ay nit te duñ leen lijjanti.
Waa léegi kaay ma wax leen lenn loo xam ne tey xamoo leen ko. Bon bi daan jaar Sénégal yëpp, jaaykatu yàmbaa yi gën a mag a mag a mag a mag Sénégal, seen bon yëpp géeju Yaraax la daan jaar, dugg ginnaaw raay, ñu doog a livrer ñeneen ak ñeneen jot ci. Sénégal dëgg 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 dëgg, temps yu yàgg ya, jaaykatu bon yu mag yëpp ci géeju Yaraax gi noonu fa lañ daan jaarale ay sareet bu maanaam bon bi nga xam ne buñ ko doon dugal Sénégal, drogue bi doon dugg Sénégal lu ci bëri géeju Yaraax lay jaar dugg ginnaaw raay. Moom laa lay tegal nii de, kon ngeen xam ne ginnaaw raay du dëkk bundu foofu ragal mënu faa dëkk. Foofu ragal mënu faa dëkk, ndax foo xam ne la ginnaaw raay bi, mais foofu mii mel nañ fa lu ne ci àdduna, lu ne ci àdduna mii mel nañ ko fa, lu ne ci àdduna denc nañ ko fa. Ah, yow it doo ma bàyyi. C'est que nit ñi dañoo ñëw di buruxlu ci kaa bi di wax te xamuñu affaire yi, nit ñi nan lañ jàngee yëf yi ak affaire yi fan la commencé. Gis nga nit, comportement doomu aadama, comportement doomu aadama, nit Nabu xëyul lekk daa di def lii, Nabu xëyul def lii, Nabu lii cercle la boo xam ne da cay juddu, yaru ci, màgg ci, am ci doom, miin ko, yàgg koo gis, mu nekk ci deretam. Tey nga gis ku ñu agressé jël, loolu nekkul loo xam ne lu bees la ci Nabu, ndax yàgg na koo gis. Ndax Nabu alalu gaynde gi la woon, te amoon na ay temps Pikine ba mu daj gaynde gi moo mën, moo ëpp doole, grossiste la woon. Wax ju egg nag dafa ko moom. Ah, gaynde gi yow it ku fréquenté gaynde gi kooku mënoo nekk ngaaka. Tu as permis de tout est capable. Gaynde gu mag gi, ah, gaynde gi laa lay tegal nii de. Kooku fit kenn ëpp ko ko ci Sénégal. Xëy na léegi sax teg na leen ngay barki Seydina Muhammad boo génnee jogomaay génne gaynde ba ma noppi sax ndax bëy laa ngi ci TikTok bi. Kàppu yi gën a mag yi nga xam dañ doon jëlee nag yi di ko jiitalee seeraas.
Lépp
nga xool nga damaa xam ne pël ak jaaseen Damaa xam ne
daggee ko di ko live. Da ngay bëgg a wax mais doo ñemee wax parce que ay duulkat lañu.
Ay duulkat lañ, mais man faalewu ma leen ndax lu tax xaaral ma noppi rek, naa noppi rek, bàyyil ma noppi rek, Yàlla baax na, ma bàyyi duulkat yi rek topp ci kaa bi di duul rek. Non, léegi moom changé na et tout. Caat Rox protège ta famille au Sénégal. Non non, man sama famille ñun jàmm ci salaam rek. Man duma am man yooyu souci, man yooyu problème man duma ko ci am. Man ay affaire règlement de compte yooyu duma ko am, ndax xam nga lu tax man fréquenté wu ma bandi, ànduma ak bandi. Sama rakk yi ci nekk sax ñi nga xam xam naa leen doon ànd ak seen mag, damay jël sama téléphone woo leen di leen conseiller, naan leen génn leen ci lii. Am naa ci ay rakk yoo xamante ne man ak seen mag ñoo doon ànd, tey ñoom ñu ngi ci milieu bi, yaa ma gën a xam, mais dama leen di woo yedd leen. Man problème yooyu man duma ko am ndax fréquenté wu ma leen, mais xam naa leen ndax falaa juddoo, falaa yaroo, falaa màgge. La plupart ñi ciy toog nii di wax nii di toog, ndax man mënuma comprendre histoire boo xam ne maîtriser woo ko, yow dëkkoo fa, Yow xamoo nit ki, yow xamoo leen, dégg naa rek ku nekk ubbi sa maanaam ratatati, nii la ko def, nii la ko waxe, nii la ko na, nii la ko nii, nii la ko naa, te yéen xamoo leen. Man kaa bi man dama cee jàngaat àdduna.
Loolu dal na ma ci TikTok bi.
Xam nga lan moo tax mu jàngalaat ma àdduna, nday ami? Man ci kaa bi laa xam ne dafa am nit ñoo xam ne dañoo am fit. Barki Seydina Muhammad, dama ci doon toog di xool déjà, ndax kaay ma wax la, deewu Abdou Aziz Dabala bi, am na ñoo xam ne safu leen de, am na ñoo xam dañ ci chercher visibilité, am na ñoo xam ay vues, ndax man mënuma gis ngay laay fal ku génn àdduna naan yóbbu leen ma 1 million, tapote leen, naa dem 100 000, naa dem. Waa léegi lan la?
Li gën a garaaw, gis naa ko ci toog démb di demandé, nee na war naa am 3000 abonnés ndax mérité na ko, tamul lim ci wax dara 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 du ci dëgg. Lim ci wax ak ni mu ko waxee dara du ci dëgg, bokkul sax ak li am. Te nee nañ moom moo war a joxe kaay, nee nañ moom moo war a teg kaay ci taabal ji, nee na moom moo maîtriser kaa bi. Te gis na la mu wax ak la am sax ak la xew avant sax na mu koy waxee, boo déggee na mu koy waxee rek nga xam ne kii li muy wax xamu ci dara li laay.
Ah waa léegi man xam nga lan moo ma jaaxal?
Dara.
Waa léegi xam nga lan moo ma jaaxal? Lan moo tax mu jënd galaas ci gaynde gi? Daa jënd galaas ci gaynde gi de.
Man mii de Rox, man rek bu ma caaxaanut.
Daa jënd galaas ci gaynde gi de.
Yow xam nga ne man kese sax bu fekkee caaxaanu ma rek ñu jël balaak sànni ca xaj. Ku ma waxal dara su ma ne la jëndal glace ci man, booy bo nga jënd glace ci man. Ma sama laa gaynde gi nag ngay wax. Xam nga ñoom dañoo gis nit ñi ci TikTok bi rek, dañoo gis nit ñi ci TikTok bi.
Yéen kaa bi yéen dafa neex, kaa bi li ci laxas lépp.
Kaa bi romb na neex, kaa bi romb na neex.
Daa jënd galaas ci gaynde gi de. Lan moo tax mu jënd galaas ci gaynde gi? Daa jot message gaynde gi wala?
Xanaa xamoo doon na jéem a wax ci doom ji sax, waaye da cee génnaan ndànk.
Lan gaynde gi day ay fo.
Doon na jéem a wax sax ci doom ji, mais da cee génnaan ndànk. Daf mel ni dañ ko cee rocc. Ne ko dellu ginnaaw. Mu toog naan gërëm leen ma ndax mérité naa ko. Ma ne ko yow lii boo nekkoon Sénégal yow li ñuy njëkk a tëj.
Ah, da koo message. Ah, man gis naa ne dafa jënd galaas ci gaynde gi.
Ma ne la doon na jéem a wax sax ci doom ji. Xanaa xamoo mi ngi doon mi ngi moom génne na ñetti vidéo yoo xam ne kii mooy doom ji. Réellement que moom ba tey sax xamu ci kuy doom ji. Ba tey sax xamu ci kuy doom ji. Xanaa benn vidéo bi ñu gisee doom ji dugaloon ànd ceeg papa ji.
Non, c'est que xam nga ñun lan lañu réere mbir. Gis nga kaa bi ku ci deful ndànk fayu day am de, mais du léegi de. Lu doy waar laa leen di wax. Téye leen affaire bandi la. Gis nga affaire bandi maanaam du am fu muy jeexe. Te bandi min na kaso. Comprendre nga? Bandi min na korok. Te gis nga lii day doon loo xam ne day continuer comme nday ami ni nga wax rek. Su ma doon yaayu jeeg bi, yaayam day jéem a fexe génn Sénégal ànd ak sëtam dem. Barki Seydina Mohamed, bu génnul dem di ngeen gis lu loo xamante ne lu gën a ñaaw, ndax déjà een dugg na, mer dugg na, te yow yaa gën a comprendre rek.
Mais est-ce que xam nga Rox, yaay jeeg bi dootul mën a téye vivre Afrique. Même gis nga ñu ngi koy wax naan ko ay Gambie gi, mais bu juboon ñooñu sax buñ ko xamee dañ koy daw.
Déggoo li ma la expliqué.
Dañ koy daw, dañ koy daw, dañ koy daw.
Buñ ko ñemee ñu ko daw de, mais bu dawul génn, bu dawul génn côté boobu wala mu dëkk foo xam ne kenn du komp fi mu dëkk, lu metti dina dal ci moom wala mu dal ci njabootam wala mu dal ci leneen ak leneen. Xam naa li ma la wax, ndax foofu affaire règlement de compte, affaire fayu yooyu, loolu noonu du fa jóg. Lii day doon règlement de compte boo xam ne day continuer, day doon loo xam ne day continuer, ndax man xam naa ne fayu dina am ci côté bee. Xaw ma nag fayu bi ni muy demee ak nan lay tëddee. Yow nday ami, su ma nee la fayu dina am rek, yow war ngaa komp.
Nii de
War ngaa komp. C'est que nag affaire ndibaa réaction du am ci saa si, mais buñ demee ba si kanam ba mu sedd. Gis ngeen Ablaye Gueye mii nii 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 nekk si TikTok bi nii. Ablaye Gueye Ablaye Gueye mën na wax ay bal ndax moom xaritu gaynde gi la woon. Ablaye Gueye mii nii ngeen di kii rek te des fois muy saaga waale ka def yëf. Alaaji Mbay mii ànd ak Ama am na benn cicatrice am bu nekk fii. Xam ngeen kan moo ko def cicatrice bi? Ablaye Gueye mii moo ko def. Jaasi la ko gor, jaasi la ko gor. Xeex boobu Ablaye Gueye tëdd na ci kaso. Laye Gueye mii nii ngeen di gis nii ak tuuti waayam nii, moom il a bien placé pour wax ci coow li, te gisuma ko mu génn live, te pourtant moom moo maîtriser coow li ndax xaritu gaynde gi la woon.
Xanaa xamoo Rox am na keneen sax, duma tudd turam. Waaye def na benn interview te am na ñu mu tëkku nag, nga nekk fee nga ñàkk fee nekk, am na ñu mu tudd de, te kooku moom kooku xale la de, mais ñu bëri xam nañ ko.
Bu baax.
Mais am na ñu mu tudd, cité seen tur ba teg ci ne bu ñu wàccoon Sénégal dinañ ma def nangam wala dinaa leen def nangam.
Rosi.
Gis nga ñooñu li ngay wax toj sa cott ndey au calme. Ñooñu ñoom ñoo lay defal bagage au calme.
Waaw, man déggoo man ni ma toogee
na ba def benn interview bu am doole bu am
Waa léegi Ndaya, waa Ndaya, man da nga foog ne sama toog bi ma toog nii noppi di cof wax ji nii naan jeeg beeg gaynde gi, da ngaa foog ne pour hasard la. Man dofuma, man xam naa li ma xam, dañu ciy taltali nii, toogal di leen seetaan.
Maa gën a rëy gémmiñ. Keroog bu may yéegee nga ne ma diw doomam ji, dama ne la Rox nañ bàyyi loolu waaye nañ wax leneen.
Ah, koy waxal man ma xam.
Parce que tamit ñun dañu nekkoon ci milieu boo xam ne foofu koo laal rek mu laal sa geen. Koo laal boppam mu laal sa tànk.
Ñoo mën a fayu.
Dañoo mën a defante. Xam nga bopp ngay laal, moom muy xaar nu mu laalee sa geen. Xam nga diggante bopp ak geen soree na, waaye foo mënta jaar dina laal sa geen. Boo laalee geenam dina laal sa bopp.
Waaw, ndax c'est que xam nga ñoom lan lañ réeree mbir. Xamuñu ne ñi, xamuñu ne la plupart foofu ñoom ñëpp ay néew yoo xam ne dañuy dox. Xam nga néew yoo xam ne di dox nii, da ngay nekk néew yoo xam ne da ngay dox. Gis naa ci koo xam ne moom mu ngi ci fin carrière, ndeysaan, amatul sax kàttan. Kooku moo daan jiitale nag ci seeraas di ko dugal te benn pël du wax. Mais dañuy dem ba dañuy xam ne ñoom amatuñu mucc gu rafet. Ñoom instant bi jeexal nañ, maanaam ay néew yoo xam ne dañuy dox. Léegi nag koo xam ne yow da nga jàpp ne nit ku dee nga di dox, kooku xam nga ne ku deew ak ku deewut moom yëgalu ko yaramam, moom yëgalu ko yaramam. Te xoolal ñi nga xam ne ñoom ñoo def lii, dinañ leen bàyyi. C'est que Sénégal, police Sénégal ci boppam dañoo waroon am ay piqûre yoo xam ne boo rayee nit, même boo génnee ci jeel bi dootoo normal. Comme allemand yi, allemand yi bu ñu jàppee jaaykatu drogue temps bu njëkk ba dañ lay piqûre, boo demee dootoo nekk, après tuuti nga dee. Dañoo war a am genre médicament yooyu nga xam ne day damm sa doole, fënaxal sa yax ba yow boo génnee dootoo amalati kenn njariñ. Mais Sénégal da ngay gis ko rey nit, après 10 ans, 15 ans nga gis ko mu génn nekkaat ci ay soxla am. Xam nga ne tey jii ñi doon ànd ak ñoom Ino, ñoom Pape Konté, ñoom Pape Ndiaye, tey bu demee tey bañ mën a génne Pape Ndiaye teg ko, génne ñeneen ak ñeneen.
Def ay interview.
Yaa ngi dégg ay buuba, yaa ngi dégg ay buuba chinois, ah maanaam ca njëkk ku ci te ñooñu dama ne la li ñu def bu leen bu ñu ñaan yàlla sax jéem koo xam li ñu tuur ci ay bakkan, bul jéem a yàlla te tey ñoo mën a toog tey ba génnaat ba bokkaat ci société bi bay toog naan dañuy joxe ay conseil bay di joxe. Ñooñu mérité wu ñu génn di toog di jox kii conseil. Bakkan dafa foor, bakkan dafa foor. Fii ku rey nit war nañ laa jox médicament yoo xam ne boo génnee da ngay dof, wala say yax fënax, wala ngay jékki saay ngay yëy sa làmmiñ te doo ko tey, wala am lu bon loo xam ne dalay dal ba yow dootoo amalati société bi njariñ. Mais dafa triste, da ngay gis ko rey nit suba mu génn di doxi soxlaam, télé yi dem interviewé ko, jox ko micro, mu naan ay dama changé, ay maa ngi ci lii, te fekk yow rey nga ay bakkan. Pour lan? Pour lan? Pour lan Sénégal muy demee noonu? Lu tax ngay rey nit après ñu tëj la du demee fenn? Gis nga ñii nii def njombe gi, barki Seydina Mohamed, bu seddee tuuti nga seen leen ñu bàyyi, dañ leen di bàyyi wala ñu génne leen dëkk bi, nga dégg ñu ne mu nga Gàmbi, mu nga
Mais nag Roxu, gis nga bii mën na am ñu ñu bàyyi de, mais ku ñu bàyyi xamal ne dañ lay topp, marquage à la culotte lañ lay def, parce que gis nga lii du lu ndaw de, Roxu.
États-Unis ku fa, dama ne la, États-Unis ku fa tëj, ku fa xoola, ku fa rey nit, à vie lañ lay def, da ngay dee sax. États-Unis moo tax man ma bëgg leen.
Gëw ma sax ne dinañ ci bàyyi nit. Surtout gis nga lii, ku jigéen ki ci nekk rox kii balaa génnee, vie am yàqu na, vie wu famille yëpp yàqu na.
Ku jigéen ki dinañ ko bàyyi ji tôt ou tard. Dinañ ko bàyyi ji tôt ou tard, mais dañoo war a am garab yoo xam ne dañ la koy jox, boo génnee da ngay dof, wala boo génnee dootoo amati doole, wala boo génnee dootoo mënal sa bopp dara, wala ñu jox la allemand yi ay comprimé yoo xam ne dañ lay jox ngay lox. Gis nga, man tey ji dama lay jox exemple. Gis nga tey fii, bu fekkee da ngay liggéey ci hôpital wala ci maison de retraite yi, xam nga des fois day am malade yoo xam dañuy agressif, wala bu nekkee ci maison de retraite day am mère yoo xam ne dañuy xaw a agressif. Mais mère bu ci xaw a commencé agressif, xëccalonte, barke Seydina Mouhamed, as ndoom su ndaw la ñuy jël def ko ci genre kopp bu xonk, daa di ci naan yurux as ndox. Barke bu ko naanee da ngay gis 30 minutes mu commencé yëy làmmiñ bi, loxo yi naan kat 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 kat, kattan sax dootu ko amati. Yow da ngay jékki saay gis kii tey mu ñëw, yaa ngi dégg, di wax normal, di kii, mais da ngay gis comprimé yi nga xam ne dañ koy jox mu naan, danaan zëm benn place, nga gis làmmiñ bi mu koy yëy, yuuti di sotteeku nii, karaaf sax du ko am, du am sax doole. Ndax xam nga lu tax dañ naan ko doo perturber ñeneen ñi, même wax ju bari sax boo koy tax. Xam nga am na ñoo xam ne buñ demee ba màgget, seen bopp yi demee lu tune, dañuy toog di way, wala ñuy toog di yuuxu naan hee oh, di yuuxu naan hee, wala ñu naan sama yaay, di yuuxu di fàttaliku yoo xamante ne léegi yow yaa ngi perturber waale ñeneen ñi. Léegi tubaab bi dañ lay jox benn comprimé ne nemm, nga toog di yëy sa làmmeñ ne nemm nemmaaral. Moo tax ma ne la fii amuñu caaxaan. Garab yooyu lañ war a jël indi ko Sénégal. Ku rey nit ñu jox la comprimé yooyu, di la ko sol, di la ko sol, ba boo génnee nga fënax di màtt sa làmmiñ, sa yuut di wadd, dootoo mënal kenn lenn. Xam naa li may wax de, ñiy liggéey ci santé ñëpp xam nañ. Tey jii des fois da ngay man mii am na mère boo xam damaa mës a màtt, dañ lay màtt sax, màtt ba mu dagg, nga di ko jàppale nii pour mu sol yére, mu ne tappet sa loxo màtt la. Maa la wax lii, garab yi kalmos yi boo ko joxee danaa nemm, dootul mënal boppam dara. Lu muy def yow mi yow yaa ko defa, danaan yàcc yàcc. Mais Sénégal dafa yomb nit rey nit ñu bàyyi ko suba mu dem doxi ay soxlaam. Waxatuma laak tere télé yi nga xamante ne da ngay gis benn ancien bandi boo xam ne ñu dem naan kii ancien bandi la woon. Xam nga booba chinois defaloon nañ ko fi benn interview. Ay Papa Ndiaye bu ino, ay Papa Ndiaye ak ino, ñooñu ku leen dégg temps xale, man ay ino ba tey man dañ maa traumatisé. Maa ngi fàttaliku bi may nekk xale, am na ci koo xamante ne saf baar lañ ko jàppe woon. Moo nekk ka nga xam ne moom moo daan yor fetal ba daan tiire, Pape Konté. Pape Konté, Pape Konté Pikine lañ ko jàppe saf baar. Jour boobu ñëpp fàq ne laay groupe waa ino bi jàpp nañ kuñ ciy wax Pape Konaté, xaw ma Pape Konaté, xaw ma Pape Konté, ñu ngi ko jàppe saf baar. Ñëpp daw fàq. Loolu ba tey man damaa traumatisé. Loolu man ba tey damay toog di xalaat. Ngay gis ñu juug fetal yi, juug paaka yi, naan ñii ñoo dajj ay, te ñooñu ay station lañ doon dajj, ay station ñu wane ko télé nii. Xanaa xamoo comme niñ def ino, comme niñ def ino. Xam nga ino ñoom ñoo ko reyal seen bopp. Ino deewul deewu naturel, feebarul. Ino dañ koo piqûre. Ino dañ koo piqûre. Comme ni leen ino defee woon problème bañ piqûre ko, lan moo tax mënuñu koo piqûre ñeneen ñi? Ah, lan moo tax mënuñu koo piqûre ñeneen ñi? Ino feebarut. Ino dañ koo limité ci kaso bi, lañ ko limité ndànk, ndax xam nañ ne kii du génnaat. Waa léegi nag médicament yooyu am nañ ko, na ko joomaay dëggalal daal di signé décret bi. Foofu dafa fii dama ne la fii lu sensible amu fi. Bakkan dafa fort. Nañ waxante dëgg. Nañu bàyyi bu ñuy wax ci yooyu ñu naan dafa sensible.
Yéen a ngi naan foofu dafa sensible, mais mbaa xam ngeen ne fii nii ñii nii ñu jàpp sax, même bu leen état fexewul lu leen rey, bu ñu génnee nit ñi rey leen. Ñii ku ci génn dootoo traîner ci territoire Ndakaar Sénégal yi. Benn sénégalais ngay tooñ ci lu tuuti mu xeex ak yow, ngeen rayante wala mu ray la, parce que seen nit ñi seen xol yi moo tàng. Nit ñi ñoo amatul maîtrise.
Waa léegi tey jii Ku ci waa tey jii, ku ci mel ni Pape Ndiaye moomu, dañ la doon wax ne la tey groupe bu ñoom ino bi, ñun ay temps xale la ñu ne kii moo nekk, kii moo nekkoon tueur bi. Pape Ndiaye bañ tegee photom dañ ne kii moom mooy reykat bi. Ak amoon ku ci doon xaw ma nan Konaté, xaw ma Pape Konaté, xaw ma Cheikh Konaté, moo sewoon ni te bakkan yi xaw a kii te ñàng te doon kooku dama koo ragaloon. Kooku ba tey image am day ñëw ci man. Kooku ba tey image am day ñëw ci man. Yaa ngi dégg ñu ne kii moo nekkoon reykat bi, kii moo nekkoon kii. Tey ñu toog ba nee nañ reykat boobu génne nañ ko, tey nee na tuub na, tey ñu ngi koy jox ay micro, tey ñu ngi koy, mu ngi noonu Pape Kona, tey ñu ngi koy interviewé, tey nee na boulangerie lay def, tey nee na xanaa xamoo bandi bandi la rek. Bandi même boo ko génnee, même bu fekkee agressé tul, rayeetut, maanaam ci xelam mi mu yor dina former ñeneen ñoo xam ne ndax tey jii yow nga nekk ancien ndibaa, nga génn kaso, nga dajale xale yi nii rek, nga di leen toog, nga di leen wax seen jaar-jaar, yaa ngi influencer xale yi, yaa ngi influencer xale yi. Tey nga toog nii te xam nga bandi bu retraité day wax ay jaar-jaaram. Waaw, ñun biñ ciy toll, ñun nii lañ doon def. Déjà mu ngi influencer xale yi, di leen wax ban système lañ mën a jaar pour agresser, nan lañ doon def pour cambrioler, nan lañ. Bandi du changer, alkaati du bàyyi dóore, bandi du changer. Micro yi ñu leen jox seen jataay boo demee day intéressant, ndax xale yi nga xam ne dañoo bëgg a doon ndibaa comme ñoom ñoo leen di déglu. Tey am na xale yoo xam ne tey ci waxtaan yooyu ci lañ xamee nan la ñuy cambrioler, nan la ñuy xamee nan la ñuy tirer, ndax dañ leen di jox ay technique. Mën nañoo toog de dootuñu dem de, mais barki yonent bi dañuy am gang boo xamante ne ñoom la ñuy yabal, dañuy former, dañuy former. Xaama jël Rose. Dañuy former waa.
Rox, ci loo nekk nag, yaa ngi ci jàmm?
Rosi, Rosi, namm naa la. Ba ci mbër yi, gis nga mbër yi, ma di leen wax, gis nga affaire lutteur, Joomaay da koo war a interdit, ndax dama leen di expliquer, xale yu bari ci ginnaaw mbër yi la ñuy làqatu, xale agresseur yu bari ci ginnaaw mbër yi la ñuy làqatu. Sénégal léegi dem na ba mujj gi am na groupage xale yoo xam boo leen fayee ne leen damaa bëgg ngeen noqal ma kii, yaa ngi dégg, comme ay groupe noo ko bëggee ñeneen ak ñeneen, da ngay fay, boo demee ñu noqal la. Léegi yéen oto jàmbur yi ngeen di gis mu jékki saay tàkk, da ngeen a foog ne oto bi day jékki saay tàkk. Déedéet, da ngay am ak nit problème, mu am otoom, nga fay ñu dem taalal la oto bi. Da ngay jékki saay gis nit rek ñu jàpp ko, dóor ko, dóor ko dóor yi metti, nga ni kii nii dañ koo agressé. Non, non, kenn agressé wu ko. Règlement de compte dañoo dem ba dañ koo def métier. Xale yii ni di ci ànd ak mbër yi ak dawalkatu sareet yi, yu bëri dañ koy mbubboo, dawaluñu sareet. Ñii ay agresseur lañ, ñii ay jaaykatu bon lañ, ñii guddi gi dañuy dem nekk ci leneen, dajj magasin portable lu jàmbur yi. Xoolal ay caméra kase yii mënul ci ñoom dara, ñii faalewuñu caméra kase. Barki Serigne Touba, ndax bu ñuy dugg ay kagul la ñuy sol, lu ñu bëgg a dóor dañ koy dóor. Caméra kase nga placé ko sa douche ak placé ko sa waañ ak ça n'a rien à voir. Taxul lépp lu ñu bëgg a def dañ koy def. Man maa la wax lii, ndax réew mi dem ba toll foofu, xale yee dem ba xonet, ndax xale yee dem ba découragé. Xanaa xamoo nga nekk ci réew bëgg a tekki dara, tekki woo, ngay gis sa yaay muy leb dépense, jàppoo ci dara, nga xonet en boobu ak rancunier. Loolu moom moo indi agresseur yu metti yii nii ci réew mi, rayante bu metti bii lii la. Ndax da ngay gis koo xam ne danaan ah, comme man daal instant bii amul benn problème. Loolu la. Da ngay gis koo xam ne tey du jàpp ci dara. Da ngay gis koo xam ne tey day gis yaayam day xëy du am lu mu lekk. Da ngay gis tey koo xam ne day nekk ci kër gi, yenn situation yi du ko mën a faj. Loolooy def xale yi bandi. Waa ak ñàkk yar ak tamit éducation. Waa moo ngi noonu. Ak affaire genre milieu yi, ay baar yi, ay chez Willy, c'est que police fi ñu war a dugg dafa war a bari, fi ñu war a dugg moo war a mën a bari. Bandi yi, waa milieu yi ñoo leen di fat. Xale yi nekk ci milieu yi, ku ci nekk am nga sa faru bandi. Xale yii nii ngeen di gis, yoo ndis mu njool bi, xam nga rek su ma la ko waxee, di nga comprendre, yoole yoole, zembere, aca ñuqali ca kaw. Ñooñu ñoo nekk woowu bandi yi, ñooñu ñoom ñooy fat bandi yi. Ay zembere, ay yoole yoole, su ma la ko waxee, ndis mi yaa ma gën a xam. Ñooñu ñooy denc bon bi, bon yi ñoom lañ koy jox, ñooy denc 37 yi, ñooy denc seen néegi lañ koy denc.
Néegu bandi bu ngeen demee du ngeen fa fekk dara. Ay zembare, ay ndiis mu njool mi, ay yaama ko gën a xam, ay su ma la ko lu diis laa lay yan ñuqali ca kaw. Ñooy denc ay 37 seen néeg yi. Bandi yi bu ñu amee yàmbaa bu ñuy dénk, ñoom lañ koy di dénk. Bagage yi bandi yi nga seen bagage yi nga xamante ne bu ñu xamee ne police bu ñëwee seen kër fekk ko fa, waaye yoole yoole ñoom ñoo koy denc. Ndax visu bandi dafa garaaw, milieu bandi dafa garaaw. Milieu bandi boo ci xasee ba nekk, barke yonent bi, faale woo ko am personnalité. Tey ñii nii ngeen fi gis ñuy am ay jëkkëru mbërëk, ay nangam, ay personnalité, bëgg leen, bëgguñu personnalité yi. Visu ndibaa la ñu am. Visu bandi boo ko amee doo faale personnalité. Personnalité bu taxaw sa kanam doo ko gis. Yow da ngay bëgg ay jànkatu Baay Faal, ay simbkat ngay bëgg, ay mu ngi noonu, yow yaa ma gën a xam. Comprendre nga? Vice la. Rox, tee ngaa noppi. Ah, kon noppi naa. Kon Rose, kon de man de xam nga ne tàng naa.
Rox, loolu li ci gën a métti sax. Balaa ngay bëgg a dee nga gis ci kenn.
Noppi naa. Ñëpp commenté nuyu ma leen.
Rose, siyaar naa la. Nga gis ci kenn, Rox, ba ne danga koy jéem a defar. Ba defara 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 defar ba jekk nag. Ba ne kii defar naa ko, jëlee naa ko ca lee, defar naa ba mu jekk. Nga dawal ak moom 3 mois maximum nag. Su bëree ba bëri 3 weer la. Xolal yow la nga defaroon ak la nga doon jéem a defar lépp lay boole këpp ko ci sa kaw, ba pare delluwaat ca la mu nekkoon, parce que tàmm na ko. Maanaam foofu soo fa xasee ba nekk, yow doo xalaat. Xam nga nit bu dul xalaat nekkatul nit. Li nga xamante ne yow soo nar a xalaat, ah man kat xaar ma dem déglu laay forox lu muy wax, man xaar ma xool ñii lan la ñu sol tey, xaar ma dem xool ñan ñoo takk or. Yow yooyu fekku la ci. Yow xolal jëlal lu la taqaleeg sa xel ba yow doo xalaat, bëggoo lu baax, xamoo lu baax, jéemoo koo ut, cherché woo ko, sa yoon nekku ci. Moo tax pour nga defar leen yombul.
Waa léegi nag kii jongama, est-ce que xam nga tey caga ji nii, caga ji nii tey, ah caga ji nii tey dañuy jaayaate. Je veux quelque xoolal, xam nga nan la ñuy jaayaatee? Kaa ma expliquer la tey, maanaam dama lay expliquer kalaasu, maanaam kalaasu lay gi tey. Xam nga tey dañoo jekk, maanaam naa ne rek jeeg bi, kalaasu jeeg bi tey, xam nga dañoo jekk am forme. Xam nga tey façon nit bu nekk mën na leen a bëgg. Tey ministre mën na leen a bëgg, boroom tur mën na leen a bëgg, te xam naa ne ñàkkul ne am na kilifa yoo xam ne doon nañ ko bëgg. Ma wax la tey génn ak waa Zembre, waa yoole yoole, waa ndiis mu njool mi, ñoom boroom xaalis dañuy génn ak yow, mais après dañ lay jaay. Boo nekkee nii boroom xaalis nii mën nañoo ñëw génn ak yow, mais ñoom am nañ benn bandi boo xam ne moom lañ nopp. Luñ jële ci yow, bandi bi lañ koy jox. Luñ jële ci yow, bandi bi lañ koy jox. Te tey bu ñu demee ba xam tey say boutique ak say affaire yooyu, dañuy ñëw kompaloog bandi, maanaam ay nit ñoo xam ne dañ leen di yónni pour ñu zongale. Déggoo ma de, dañ leen di yónni, dañuy ñëw xàll yoon bi, xam gan gi, xam boutique am fu mu ne, xam fi ay kartam ne, xam fi muy denc ay bagaasam. Bu ko defee ñu dem tegal seen copain. Après buñ tegalee seen copain, copain bi day ñëw rek daal def nag liggéey bi. Léegi yow da ngay xëy rek ñëw ne dajj nañ ma, xëy ne dajj nañ sama boutique, xëy na yow fekk yaa ngi génn ak waa milieu, yow yaa ngi génn ak waa Zembre. Zembare loolu léegi su gan gi léegi su demee ñëw, après ngeen paccoo. Noonu la, yéen ñaar da ngeen di paccoo. Yow boo demee boo jëlee, yéen ñaar da ngeen di séddoo. Moom tam bu demee am, yéen ñaar tam da ngeen di séddoo. Noonu lay demee, vice la. Te yooyu dafa nekk genre kii yoo xam ne boo ci xasee ba dugg, pour nga génn ci du yomb. Milliardaire sax bu toogoon sa kanam doo ko faale, weccatam rek ngay lekk dem. Yow bande bi yow ngay bëgg, ndax bande bi yooyu noonu mu lay def moom moo lay metti. Des fois mu fiire këdd sa ndey fii, dóor la, mbëkk la, génne la 37 eh de yow yaa oh daa di yan brique. La plupart foo leen fekk dañu am ay cicatrices, ndax ay brique lañ leen di yan, ay 37 lañ leen di génneel, dañ leen di mbëkk. Loolu lañ ci bëgg, maanaam vice boobu moom lañ am, te Sénégal xamuñu loolu. Waa miluwaar ñëwal.
So Rox, caga day sippi. Xanaa xamoo caga ak bandi du benn.
Rox.
Waaw.
Ñu ngi leen di ziar ah.
Delloo siyaar.
Delloo ziar bu wér.
Man daal lu ma gis comme solution.
Fi ma nekk nii Côte d'Ivoire. Bi ma fi doog a ñëw, dama mës a toog sama balcon rek benn 23 heures rek, ma dégg ay bal tëf tëf tëf, ñëpp daw dugg ci kër yi. Comme man maa ngi woon ci balcon bi, ma taxaw gis police mu ñëw. Police bi mu ñëwee gaare ñaari oto, jël benn clando indi ko ba ci digg carrefour bi, ñu gaare ko fa. Maa ngi leen di gis de, ñu dóor ci clando bi deux balles, daal di wàcce nag ñeenti bandi. Biñ leen wàccee, dóor leen bal taf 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 taf, ñeenti yépp dee. Ñu def seen constat dem. Biñ demee, ma jaaxle parce que man gis naa policier bi ñu leen di dóor bal yi. Ma laaj benn grand ne ko: "Mais policier ñoo rey ñi?" Mu ne ma: "Non, fii policier yi bu ñu jàppee bandi, duñ la yóbbu nga ñu lay jugé, ngay tëdd di génnaat ak ñoom ñuy am problème ak yooyu. Ñoom dañuy ñëw def rapport." Mu ne ma: "Gis nga oto bi ñu gaare ci digg carrefour bi, dañuy def rapport ne dañoo dàqanteeg bandi yi ba fii, bandi yi di jéem a riposter, ñu ray leen. Loolu la ñuy def ci seen rapport, yóbbu daal di jël bandi yi dem kii." Mësuma gis fii ñu jàpp braqueur Côte d'Ivoire te reyuñ ko. Policiers yi si boppam ñoo koy rey, duñ ko yóbbu fenn. Du après duñ def sujet muy dem, après waa ji di génnaat di defi crime ak yooyu yëpp dafa gudd si ñoom. Moo tax braquage yi daf fi wàññeeku wàññeeku boo xam ne kenn xamul nu mu toll, parce que policiers yi bu ñu la jàppee ñoo lay rey, duñ la yóbbu ñu lay juger di dem. Je pense que Sénégal il faut policiers yi def yooyu, parce que comme li nga wax sànq, ki braqué génn di rey nit ba génn, même bu amee 60 ans danger lay doon, parce que fu mu toog di waxtaan, am na xale bu toog fële boo xam ne li kooku di waxtaan moo ko intéressé, moo ko neex, te ci lay jógee moom di xam ak di xalaat ak di jàpp ne kii nii comme que léegi bandi la woon ba mujj gi mu ñëw micro yi ñi koy tàllal ay micro muy wax, da koy jàppee comme héros. Da koy jàpp comme héros. Moom aussi day jàpp ne moom mën na def ay toj-tojam ba heure bu ko neexee, après mu génn ci, après ñu tàllal ko micro. Te le plus souvent ñooñu duñ la wax li ñuy daj dëgg-dëgg, dañ lay wax rek côté yu neex yi, biñ dóoree kii, biñ defee fii kii lii, biñ defee fekkee lële, man maa def lii, man maa def lële. Xale bu koy dégg xamul àdduna, day jàpp ne kii héros la. Donc Sénégal, soit ku rey ñu rey la, soit policiers yi si boppam nañ def li ñu war a def. Parce que policiers yi si boppam ñoom ils sont en danger ah, parce que genre groupe yii nii boo leen kiiyee bañ génn, yow ci sa bopp yaa ngi si en danger. Donc ñoom police ak gendarmerie ñoo war a def liggéey boo xamante ni, parce que raykatu nit moom c'est pas la peine ñu koy bàyyi ci société muy dund. Comprendre, c'est pas la peine, parce que koo xam ne de bu ñaar ñu xeex nii kenn jam moroomam sax mën nañ ko comprendre, nga xam ne duñu ay bandi. Mais bandi boo xam ne day toog tracé affaire am, kii telle heure lañ ko war a liquider, wàcce ko fii, ñu buñ ko wàccee fii ñun dinañ jaar fa jël ko yóbbu ko fii, danañ def lii, danañ def lee, mais kooku c'est pas la peine muy dundaat, day yàq société bi. Man loolu laa gis daal.
Salaamaaleykum Rox.
Maaleykum salaam.
Nuyu naa la sama sëriñ. Ziar naa la bu baax.
Maluka ci loolu.
Ko maa ngi lay nuyu.
Yaa ngi ci jàmm.
Di leen masaw te di leen jaal tamit li xew Sénégal.
Waa billaay, ñu ngi lay jaar.
Xol yëpp dee na. Sénégal xol yëpp dee na. Amatul benn yërmande wala benn nite boo xam ne des na ci xolu nit ñi.
Peter.
Li ngay wax ci waxu Pape Ndiaye boobu noonu, dama la koy confirmer. Parce que bi mu génnee kaso ba ñu. Loolu moom dëgg la. Beneen bi ci mooy site internet yi, nañ bàyyi bu nit génnee kaso ñu dem di ko interviewer, di ko def ci internet bi. Am na xale yoo xamante ni waruñoo gis yenn vidéo yi. Am na loolu tamit war nañ cee wax. Site internet yi tamit lu gën a yàq réew mi ci lañ bokk. Am na nit ñoo xamante ne ni bu ñu jëlee beneen yoon boo xamante ne ni jëmalewul réew kër, c'est pas la peine ngeen leen di afficher sur la toile, di leen may yenn popularité yi. Loolu il faut que ñu wax ci, ñu xoolaat bu baax li ñuy wane suñu télé yi ak li ñuy def. Ñun duñ ay tubaab, duñ ay américain, ay africain lañ, plus particulièrement ay sénégalais. Dafa am loo xamante ne nii suñuy coutume la. Bandi bu njëkk sax bu génnaan kaso dina toog semaine doo ko gis wala 2 semaine doo ko gis, mais léegi bandi yi c'est une fierté nga dem kaso. Dem kaso léegi fierté la, ndam la. Dañ koy mbubboo comme si que ni loolu mooy dëgg, te loolu du dëgg. Loolu ci loolu lañ war a wax. Sénégal nag mën nañ ma riirandoo, benn événement day xew, ñëpp wax ci ba xotteeku, mais du am suite. Ci événement bii nag lañ mën a defaree suñu sécurité réew ba faw, wala ci la mën a nar a continuer yàqu ba faw, parce que dee gi bari na, deret gi bari na. Réew mi li fi tuuru ci deret ci 3 at yi dafa bari te dafa metti.
Waa léegi Maluka, man wuyu ma, man temps yee ci ginnaaw taaluma fi live, ma gis Fanta Mbuub am muy jël xaalis bu bari teg ko si kii nii di ko wane valise xaalis.
Man bi ma gisee Fanta wane xaalis bi dama tiit. Ma taal sama live, xaw ma ndax yéen a ngi fàttaliku, xaw ma ndax fàttaliku woo leen. Ma taal sama live ne ko ah Fanta de, su ma doon yow nga bàyyi xaalis bi ngay wane ci vidéo yi ndax lii wóorut. Loolu bi ma koy wax 2 mois ci ginnaaw, xaw ma 3 mois. Ma ne ko yii boo koy def nii mën nañ laa bett foofu def la musiba. Te loolu bi ma koy wax lii sax ñëwagul. Ma dégg si lu nekk ay da nga iñaan, ay da nga soxor, ay bëggoo ko wane xaalis, ay bëggoo lii, ay bëggoo wane laa. C'est que xam nga lu tax Sénégal dafa am ñu bett. Te pourtant keroog maa ngi romb Fanta Mbuub naan ah yow de ma chérie li nga wax dëgg la, man de waneetuma dara. Te pourtant kooku noonu muy tontu naan ko ma chérie waneetuma, pourtant man wax naa ko ci ay 3 mois si ginnaaw. Ma ne ko Fanta, man de bu ma sañoon nga bàyyi xaalis bi ngay wane, ndax lu tax nit ñi dañoo xonet. Nit ñi tey mën nañ laa gis nga wane benn xaalis boo xam ne nga toog sa kër ñu ñëw def gang, def gang maara day taale yàq sa àdduna. Yaa ngi dégg? Bu fekkee ay 100 000 ak ay 100 000, 50 000 moo tax ñuy jël bakkenu nit, waxatuma laa Fanta bi nga xam da yor ay valeur 50 millions. Te moom Fanta su ma doon moom bu yaboo xaalis bu nekk ci këram de, boog naa waxati rek ñàkk jom, ndax Yàlla damaa booleeg yéen waa groupe Sopp Sëñ Fallou en place. Bu yaboo naa waxati rek, bu yaboo nag nañ ko jëlee dama iñaan wala dama soxor, mais juste benn conseil la rek. Dama la ko conseillé woon 3 mois si ginnaaw ne la bàyyi xaalis si ngay wane di ko vidéo nii, sinon musiba naaru laay dina am. Ndax gis nga ñii bu ñuy def seeni ñaawteef du ñu ñëw ñoom kenn kese, loo xam ne la dañ koy planifier, loo xam ne la dañ koy togg, duñ ko togg benn fan, duñ ko togg ñaari fan, duñ ko togg ñetti fan, ay mois dañ koy togg pare seeni arme, xool nu ñuy def, ñëw fa jënd jëndulu miime kër ga, dugg fa génn ñaan la ndox, damaa safa puub nekk dof toog ci buntu kër gi miime ko ba xam ñu doog a ñëw. Bu leen foog ne bandi bu ñuy attaqué dañuy ñëw noonu rek attaqué. Aziz Dabala ñi ko def lii yàgg nañoo ñëw këram yi, miin nañ porte ya, miin nañ duus ya, xam nañ ko. Léegi ma waxati rek, xam nga dama ko fay wax ñu attaqué da nga soxoor, nit ku am xaalisam dina ko wane nangam sangam. Wax neex na mais dégg-dégg la laaj. Léegi ma waxati rek, yéen ñi nga xam da ngeen a yor natt, yéen ñi yor xaalis, bu yeboo xaalis bi ngeen di yor dee leen ko denk banque. Ki ngeen di teggil defal leen ko virement. Nit ki mën nga koo teggil te doo jël xaalis di ko compter di ko wàcc ci loxoom. Technique gu virement dafa xew, dee leen defal nit ñi virement. Xaalis bi mën nay dugg par virement. Bu fekkee compte Wave yi mënta jël yenn somme yi, ngeen dem banque SGBS wala CBAO.
Rox, li nga wax noonu dama la koy dëggalal. Gis sa keroog mu toogee ci live am wax ko ci commentaire yi, boo fa duggee ñu naan lii la Rox wax, ñu naan dafa soxor, lii la Rox wax, ñu naan dafa soxor. Ba ci ma ne xoolal li Rox waxoon tey ji mu ngi nii. Nit mën na lay topp atub Yàlla wala lu ko ëpp di togg jour bu mu ñoree rek, te ñi la jege ñoo koy def. Amaana xëy na sa ñoom duñu denc seen xaalis ci kër yi, waaye doomeraam yi xamuñu loolu, ay imbécile lañu.
C'est que xam nga problème bi mooy Sénégal neexut a waxee, ndax Sénégal loo wax da ngay maanaam yow da ngay dimbali nit ñi ci gratuite. Xam nga dimbali nit nekkul que ne.
Doy na waar de lu fi nekk yépp Maluka.
Man dama gis nga ñi Yàlla teral, Yàlla teralu leen parce que da ngeen a gën ñeneen ñi, déedéet.
Non, man bëgguma vocaliser sax sama débat ci ñoom ba vraiment, ndax ñoom taxuñu may débat, taxuñu ma taal sama live, ndax man damaa weex dunq. Dañ koy tourné waat ne neen commencé naan meeru Allemagne bi soxor na, abal ma sa xol bi ma tàngal ci duteeg, abal ma sa xol bu ñëpp ndeyam bi ma tàngal ci kafeek. Ñooñu taxuñu ma wax jóg, ndax am na sujet yoo xam ne moo gën a am important ak li xew Sénégal, li gën a metti ci loo xam ne war nañ cee mën a développer, di wax ay waxu kasaw kasaw yoo xam ne amaluñu dara, amaluñu benn njariñ. Ñun ci sujet bi ñu dugg tey mooy rey bi bari, rey bi nga xamante ne mu ngi am, ñu ngi rey nit ñi. Léegi comme léegi ku am sa yëf wane ko, loolu dëgg la, ku nekk mën ngaa wane li nga yor, mais bu leen nit ñi di wax naan def leen ay genre attention yooyu pour rek ngeen def ndànk, ndax jamono dafa doy waar. Tey mën nga toog nga wane valise xaalis, Sénégal dafa dëgër. Tey ay 10 000 francs tax na nit jam ci paaka nit mu dee. Continuel kii, maa ngi ñëw Maluka.
Ok.
Li nga wax yëpp dëgg la, mais xam nga tey Boo jugee ci métit ñëw ci bànneex, dootoo amat sa xel, dootul réfléchirati. Yu bëri da nga koy banaliser. Te Sénégal dañoo war a, ku nekk dafa war a toog posé wu question ne lan moo ñu indi ci situation bi. Tey bu ñu xamee lu ñu indi ci situation bi, dina yomb ci ñun pour ñu am solution. Mais tey mënuñoo wut solution te xamuñu lan mooy réellement li ñu indi ci lii. Te ñaar da koo def, mooy fléau internet bi ni mu ñëwee Sénégal ak parents yi démissionné ci éducation xale yi. Ndax ñi toll ci yaraate léegi ñooy yar xale yi ndaw, ñooy am doom léegi di yar. Gis nga, pauvreté sax ci mentalité la. Tey say bëgg-bëgg bu tolloo weeg sa am-am, nekkoo nit ku pauvre. Mais ñun définition bi ñu def ci pauvreté mooy que ni boo xëyee yoroo xaalis rek dangaa pauvre. Loolu du pauvreté. Am na dëkk yuy gën a dund pauvreté que Sénégal. Sénégal lu mu bon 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 bon, boo xëyee di nga taal benn cin. Mais Sénégal da ngeen bëgg añ, reer, ndékki, te monde bi moo dépassé loolu. Ñi nekk Europe mën nañ ko seede. Ku ciy jël repas, ñaari repas ngay jël par jour, mais añ, reer, ndékki, c'est très rare nga gis fii Europe kër gu ko def. Xaritu Rock, su ma fenee wax ma damay fen.
Billaay, li nga wax dëgg la. Añ, reer, ndékki da duñ ko def. Man li ci ëpp 6 heures ba 6 heures laay lekk, ndax sama biir bee dem ba dee.
Mi ngi noonu. Lekk gu bari googu ñu bëgg a jël focaliser suñu àdduna, loolu moo ñu tardeel. Il va falloir que ñu organiser waat suñu vie par rapport ak ni monde bi di évoluer, te bàyyi dund gu njëkk ga amoon. Dund gu njëkk gi, monde bi dépassé na ko. Li leen Rox di conseil, lu tax Rox di leen ko conseil? Parce que fi mu nekk xam na ni dëkk, évolution dëkk bi am na ni Sénégal, ni France wala Europe rawee Sénégal ci 10 ans d'évolution, noonu la nit ñi dundee di fii rawee Sénégal ci ay réflexion. Te il faut que ñuy nangu loolu. Kon bu la nit di conseil, bul xoolee ni kii dalay iñaane wala kii dalay soxore. Nit bu lay xas sax, xoolal ci xas bi mu lay xas la ca gën nga utiliser ko, toog waxtaan ak sa njegenaay, jëriñu ci, mais bañ koo jëlee xol ak xëtër. Sénégal metti na. Ñun ñu ne fii, man dama traumatisé wu. Billaahi wallaahi, tey xëyuma sax liggéey ndax feebar, parce que xamuma lii, yaruwuñ ci lii. Mais Sénégal fi ni mu toll, ñun ñu tukki sax ñoo gën a sonn ñu nekk ci réew mi. Duñu nelaw guddi, duñu nelaw bëccëg, ñu ngi xool information yi, information ñu ngi woo suñu mbokk yi, lu ne ñoo ngi ciy dugg. Nañ leen bëggante waat te Yàlla tax, te yërëmante. Lu wa nit am ñu yéene ko ko te Yàlla rek tax, te xam ni dëkk àdduna yemul ci benn fan. Metti na trop. Roqee ma bàyyi la nga jël, parce que fi mu ne nii moom mooy loolu.
Maluka massa, yow moom dangaa traumatisé depuis keroog ba léegi. Wóor na Yàlla, massa. Li nekk ci société bi de, tey ji boo ko waxee ñu ne tey dafa fuyaat, daa soxor ak lu nekk, fekk du soxor. Yow la ngay gis ci boppam wala yow fa ngay waxee, ñoom duñ ko comprendre. Wóor na Yàlla, doy na waar de.
Waaw kay.
Waa rakk ji.
Waa mag, sama mag ji.
Waaw. Jaana de, jaana de.
Na moo tax nee naa leen fii tey, moo tax nee naa leen. Yuma Ablaye Gueye, xale yi kii laa leen doon wax ne leen moom moo placé pour mën a wax ci cas bi, te Ablaye Gueye kenn déggu la nga wax ci. Te yow waa léegi yow waaru woo.
Waa léegi su nit ku nekk am nga sa liberté wax lu la neex ak li nekk sa xel. Voilà.
Waa aha.
Waa Rox, deewu Aziz Dabala, ban quelqu'un nga gis bu dëkk Pikine bu ci wax?
Kenn, kenn.
Parce que am na yoo xam ni maanaam ñun dañ cee nekkut. Ñun ay doomu Pikine lañu xam, ñun ay doomu Pikine lañu. Ñun suñu lépp, suñu wax affaire de sañ-sañ la, dëkkal ñu fu nekk. Waaye ñiy salteel ñi ngi salteel, ñiy jubal a ngi jubal. Te Pikine dafa am lu ñu bàkkee, mooy gëm sa bopp, xam yaay kan, nekk góor Yàlla.
Aziz Dabala deewam bi, ku nekk war nga cee xool sa taxawaay. Boo deewee, ban jëw nga fi bàyyi? Nga nekk góor wala nga nekk jigéen. Aziz Dabala, coow lii, sama gis-gis, Nabou Leye mi ñu soupçonné ci bàyyi ko dong la ñuy mujj. Parce que amuñu benn preuve bu ñu teg ci taabal. Bu ñu amoon preuve bu ñu teg ci taabal, dañ koy géloo film bi nan la demee woon. Sénégal, boo rayee, dañ lay yóbbu fa ngeen rayee, ñu géloo leen film bi. Waaye procureur, enquête bi, kenn amu ci benn preuve. Nit ñi nag, kenn ku nekk ak fa ngay far fi coow li ëppee. Waaye Aziz Dabala deewam bi, képp kuy góor Yàlla wala ngay fecckat wala ngay waykat, xoolal ni lii dina la am lu mu la jàngal, ngay defaraat sa melokaan. Xam ne nit ku dul dee amul. Soxla man keroog muy sotti seen lobinu góor jigéen yooyu dong ñoo ko rey, ñoo reyante seen biir, ñoo génnante seen biir, ñoo reyante seen biir. Man noonu laa ko gisee. Gisewuma ko neneen, noonu laa ko gisee. Gisuma benn leader wala benn nante bu dëkk Pikine bu ciy wax, parce que Pikine, kaa ma wax la benn affaire, mën nga leen dégg ci lu nekk, waaye affaire de féeg ak affaire de góor jigéen yooyu duñ ci sori. Ñun newuñu ci dimension boobu. Gémmiñ bu waxul dëgg day wax fen.
Dëgg la.
Waaw, gémmiñ bu waxul dëgg day wax fen. Ah, maanaam góor jigéen yi nag ñooy défendre seen moroomu góor jigéen bi dee. Man noonu laa ko gisee. Góor jigéen yi ñooy défendre seen morom.
Bul wax loolu, xaaral ma expliquer la.
Waaw.
Non, non, déedéet. Non, non, déedéet.
Waaw.
Non, non, bul wax loolu. Xam nga lu tax?
Waaw.
Comprendre nga?
Waaw.
Tëraayu bàmmeel dafa xaw a doy waar.
Waaw.
Te ñun ñëpp xamuñu ko ci loolu. Ndax fekkuñ ko ak góor te mosuñu koo gis ci loolu. Ndax yow ku ne xam na ne fecc moom mooy loolu, yow yaa ma gën a xam. Comprendre nga? Ñoom ñëpp ci ay tànku Papa Ndiaye cu lañu jaar.
Waaw.
Ñoom ñëpp ni Papa Ndiaye di feccee la ñuy feccee, loolu moom moo leen inspiré. Artiste la. Comprendre nga? Comme suñu doomu dëkk la, bu ñu salteel. Bu ñu salteel, nañu wax lu rafet rek, comme dee na ba pare. Man sax côté boobu sax man woowuma la foofu.
Voilà, léegi
xam nga yow cas bi placé nga yow pour wax ci. Ak gaynde geeg ñooñu noonu yëpp.
Yow, léegi yow Rox, yow da ngaa am sa liberté totale, li nga analyser xool ko moom ngay teg ci taabal bi, ma nangul la ko.
Dëgg la.
Isa ma déglu, Papa Ndiaye kenn gisu ko comportement ni booy bi doxee, parce que ñoom ñëpp am naa seen numéro. Amettu ñoom ñëpp am naa seen numéro. Isa la dama la bëgg a xamal ni la Rox, doomu Pikine bu ma saa dee, benn booy policier rey nañ fi benn doom Pikine, kaari lañ taal. Gis nga Pikine boo reyee seen doom 100% muy góor Yàlla, dëkk bi day tàkk. Du seddee noonu. Amul benn leader bu dëkk Pikine boo xam ne ñëpp dañoo meemu di rafetal. Gars yi nañ xoolaat seen toogaay. Fecc du tee ngay def sa mu góore, ngay def yëfu góor, def yëfu gentleman. Góor day def yëfu góor. Ñun bi ñuy nekk suñu génération nekk Pikine, boo nekkee di doxee yenn doxee wala di rey sa baat, gars yi duñ la may jàmm. Yow dund féeg yi mooy lan? Góor day góore. Góor bu doxee dañuy xam ne góor moo dox, bu waxee ñu xam ne góor moo wax.
Non, non, Ablaye Gueye, lii moom Non, non, dama la ko permettre ndax nit tamit du dee.
man loolu mooy sama analyse. Waaw, mais la mooy dee? La mooy dee Rox? La mooy dee?
Mais tamit non, non, mais tam nit tamit kenn du ko tuumaal. Non, non, mais tam nit tam doo ko tuumaal tam nag, Ablaye Gueye, ndax yow tamit nañ waxante.
Man tuumaalu ma de. Li nekk ci xel yi la ñuy génnee. Xam nga nante yëpp ñu ngi
yow sa xel bu génnee, yow xam nga yow fréquenté woo ko. Yow àndoo ak moom. Man xam naa ne xamoo ko. Yow buy xam di am, yow gaynde gi yow ngay xam.
Waaw.
Comprendre
Waaw.
La ba si seen dossier.
Li nga wax ni d'accord naa ko. Yow li ngay analyser dama la ko d'accord commencement. Li nante yi di wax.
Mais lii tamit Ablaye Gueye tamit dafa ñaaw ci dégg-dégg. Am na yoo xamante ne bu ko ndax kii xam nga lan la, boo yërëmul ndeyam ji ak famille bii jooy, am na yenn yoo xam ne bu ko tegaat ci kawam. Comprendre nga? Am na yoo xamante ne kenn du ko accuser nit te amuñu ci loo xamante ne wóorul ñu.
Waaw, léegi yow léegi ban leader lan accusé wul jamono juñ toll nii ci kaw ba ci suuf? Képp ko am tur, chaque jour say mbokk dégg lu ñu war a dégg. Fi réew mi toll amatul loolu. Nit ku nekk amal jëf boo xam ne boo dee ñu seedeel la ko, mu ne lu baax lu ma man li ma deewee nañ ma seedeel li ma dund, liñ ma xamee. Man loolu laay xaar parce que sa
Waaw, léegi xam nga yow xamaloo ko dara ndax yow àndoog moom, xam nga yow fréquenté woo ko. Yow àndoog moom, xam naa ne sa boy la doon nga di ko romb, soo amee loo ko may nga may ko, wala soo amee loo ko wax nga wax ko. Xam nga fréquenté woo ko. Kon nag wax dëgg Yàlla, koo fréquenté wul nag Ablaye Gueye waroo koo jugé, ndax ñun ñëpp kenn kenn xamu ci vie wam. Ndax tey mënoo koo bettuñu ko ak góor, gisoo ko mu ànd ak borom ñaar, ñun ñëpp ci dégg naa dégg naa. Te comme dee na ba pare, nañ wax rek nag lu rafet. Mais loolu man ma la ko permettre. Xam nga man fan laa bëggoon yow nga waxee.
Yow.
Yow.
Yow d'accord naa yéen jigéen ñi Yéen jigéen ñi, yéen jigéen ñi, góor jigéen def garaawul ci yéen.
Léegi yow Nabou mi ngay défendre laa bëgg a xam pour lan la.
Ñun góor jigéen dafa garaaw ci ñun.
Waxuma loolu de. Dama ne la yow man ci sujet bi ma la posé question, yow tontu woo ma foofu de.
Parce que
Dama ne la yow Nabou mi ngay défendre laa bëggul xam yow man pour lan, ndax yow fi nga teg sa baaraam man laaju ma sax nag Ablaye Gueye man ci côté boobu, ndax yow da ngaa wax ne côté boobu nga ne yow kii deful dara Nabou, nga ne yow Nabou, nga ne yow deful dara.
Mais am man Nabou deful dara parce que enquête teguñu dara ci taabal Nabou deful dara.
Waaw, léegi lan moo tax nga ne Nabou yow laa deful dara te yow Waaw, yow lan moo tax nga teg ko
Parce que booy rey booy rey booy rey dañuy waxtaan, booy rey da ngay rey koo xam ni ñun la oto bii la ko ñeewee wala takkaayu or yi wala yor na loo xam ñeewee ko. Nabou ban intention la am pour gis nab kii du ko rey? Ban lan la ciy gagné?
Waa léegi lan la ci dul gañe te du yow defal ndànk, xaaral rek, te du yow gaynde gi yow sa xarit la woon, waaw wala déet?
Gaynde gan? Waa gaynde gi.
Gaynde gi nekkul woon yow sa xarit, xaaral lekk.
Waaw, ban gaynde mooy ki mu amal doom nga moom nga bëgg a wax wala?
Waa.
Waa léegi xam nga mooy li ñuy wax ni jaar-jaar dafa garaaw. Yow jaar nga diw yéen esantoni ku nekk ñu ngi lay tuumaal. Yow nante yooyu dañoo am jotu ñii. Yow nante ak ñii bokkuñ sax yoon.
Waaye defal ndànk, kookoo ko yar. Ah.
Non.
Yow tamit nga yar ko. Nga xam ne mu capable.
Non, loolu tuuma la. Xam nga tey ci kam wax la benn Rox.
Waaw.
Ñun duñ saraxee nit, ñun dañuy analyser. Ñun dañuy analyser. Gis nga ñun doom Pikine, ñun tey jii boo rombee yor yenn melokaan, xam luñ xam futti la fi ci taatu ne ci digg public bi def loolu metti ni la affaire féegi bëgguñu ko. Aziz Dabala ban gaynde lay jaral muy dem di ko fekk këram?
Maa ngi ñëw, dafa am lu may jël.
Ban gaynde lay jaral mu koy fekk këram di ko peese, muy dajji ay bunt di ko def le koo xam da nga koy ting xool li nga soxla ci moom ci dans la public ñëpp nga def ko li nga ko bëgg a def. Lan Aziz Dabala ban nit la jaral mu koy fekk këram?
Non, danga naan yow la ko jaralul ndax fréquenté woo ko ànd ak moom, mais defal ndànk, Nabou mi doon ànd ak moom, ndax Nabou buñ ko xamee à cause de Aziz la. Dégg nga Ablaye Gueye, gis nga gémmeñ bu waxu dëgg wax fen, ndax Nabou tey lii mu doon Aziz moo tax mu doon ko. Aziz a ko jàngal fecc, Aziz a ko dugal ci aar, Aziz a doon am ay contrat am di ko ci boole, moo doon jël ay programme am di ko ci boole, comme yow ni nga tettee ay artistes. Comprendre nga ni nga jëlee ay xale nga may leen loxo, noonu la ko mayee loxo. Kon peut-être yow mën na bañ a nekk dara ci yow, mais moom dara la ci moom, ndax tey aar bi mu nekk buñ ko ci xamee Yàlla ak moom a tax. Peut-être yow mën nga koo xeeb parce que bokkoo leen jëmukaay, bokkoo leen ay endroit, bokkoo leen ay milieux yi nga xamante ne da ngeen koy dund. Mais tamit nag kaay nag ma wax la, bu ko xeebal, ah, bu ko xeebal, ndax Nabou tey bu demee ba doon dara, Yàlla ak Aziz moom moo tax tey mu doon dara.
Waaw, li nga wax ni d'accord naa ko. Loo gis tey jii nii nit di nga jàngal nit métier. Tey Nabou daa présentable, nekk jigéen, neex a bëgg. Di sama déglu, neex a bëgg, mel na mu war a mel. Nit nag di nga jël nit roxu, yow gaynde nga, doomu Pikine nga. Isam la mën nga ma jox benn cër, ma nangul la ko, waaye tey sans yow, sans man da ngay dem. Dëgg loolu dëgg, cër bee fi nekk rek, sans man da ngay dem nga ne laajee sama grand la. Parce que nit ki nekkul ni gis nañ ko mu ànd ak nit ñu toog ci télé bi wax lu rafet rek moom moo ko yóbbu. Déedéet. Nabou du ngaaka, Nabou du ngaaka, Nabou moo gën a nekk.
Waaw, loolu nag laa bëgg a dégg. Loolu laa bëgg a dégg.
Nabou du ngaaka.
Merci.
Léegi nag problème bu amee, waaw, léegi problème bu amee ki ñu ko gën a fësal, ah, ñun dañoo dund kaso dem fekk fa koo xam ne tey jii nii maanu ak noppi ak loo xam ne xam na ko yoonam nekku si, dina tax sax nit ñu tëj ko loo xam ne defu ko.
Yaa ngi doog a ñëw.
Loolu dañ koo dund, ñu dem milieu xam nu mu demee. Nit di nga sëfoo, nit di nga sëfoo loo xam ne sax yow defoo ko. Wan man garaawul, bàyyi ma tëdd ko.
Waa léegi tey Ablaye Gueye, ma laaj la leen rek.
Waaw.
Ndax tey gel bi ngaaka la? Ndax tey toile bi ñu ngi naan boo xoolee visage am, yow xam nga ne yow moom du ngaaka, xam nga ne yow jegewul ngaaka. Maxraan yes.
Man mii dama doon bañ a wax, mais gel bi du ngaaka. Ñun Pikine lañ dëkk, xam nañu nag. Ablaye Gueye bu ne moom bokku ci, moom bul wax loolu. Bu ci bokkulee kon portable am lan lay def ci scène de crime bi? Message yi mu waxante ak waa ji lan la fay def? Ah.
Non, yéen leen li ngeen di gisé mooy téléphone. Yow kaa ma wax la benn affaire, bu dee ci téléphone ngeen di gisé, dernier appel mën naa nekk sax sa xarit boo xam ne gëj ngeen déggante, mu jékki-jékki laa fiis xaaral ma la fiis sama laaj sama fiis doom paasu màggal mu tombe rek. Loolu yëpp day am. Gis nga bu leen demee ci réseaux sociaux yi ni muy demee, ñii far fii, coolu ëppee fii, ñiy wax ñëpp ñu si bëri dañuy analyser rek wax.
Waa léegi Ablaye Gueye, waa léegi Ablaye Gueye, xaaral ma laaj la lenn. Yow tama yow dama lay wax, yow xam nga ne tey yow koo xam ne nga juddu.
Waaw.
Yaa ngi dégg, gaynde gi yar la.
Waaw.
Nga juddu ci maanaam cercle milieu. Nga am fa doom, ñu yar la. Nga màgg fa. Nga xam lépp, kooku mënta doon ngaaka.
Te yow yaa ngi ko bëgg a setal, yow xam nga ne moom du ngaaka.
Waaw.
Yow xam nga loolu bu baax a baax a baax a baax.
Waaw, voilà, léegi nekk nante daa tax nga def.
Gibson, was ist los?
Léegi moom nekk na nante, waa léegi moom nekk na nante, léegi daa tax mu def moom nekk nante daa tax yow ñu ñëw ñu ne yaa ko def.
Waa léegi Ablaye Gueye moom téléphone am lan la doon def foofu? Ñu waxante dëgg, heure boobu, heure crime bi, téléphone am lu mu fa doon def?
Waaw, léegi heure crime bi man léegi normal waruñoo mën a déggante mu tombé, dañuy waxtaan quoi, waruñoo mën a déggante mu
Fii ay tombe amu fi, Ablaye Gueye, ça c'est
Non, dañuy analyser.
Fii kenn mënu Ndax lu ne fàng kenn du fa jeex.
Non, dañuy analyser. Ñun xamuñu
Ablaye Gueye mënoo dox nag, wuyu ma, mënoo wuyu ma, mag ji nag, mag sama nag, sama xarit nga, yaa ma yar, mais tamit tey moom ànduma ak yow, ndax yow mii kaa bi yaa gën a mieux placé pour wax ci yow. Yow xam nga li ma la wax bu baax.
Kaa bi daal kaa ma wax la benn man xamal.
Nga baal ma, man maa la wàcce, man maa la wàcce.
Bu ko nekkoon Génn àdduna dañ ko war a wax.
Man maa la wàcce. Man maa la wàcce, ndax xam nga lu la nit du dee ba pare nga bëgg a dog dayam.
Waaw kay.
Comprendre nga? Nit du dee nga bëgg a doggali ndeyam. Yow fréquenté woo ko, xamoo vie wam, bettoo ko ak góor.
Bu dee Rox dafa xam lu ñu xamul na dem taal live fa mu la mu wax fa li mu bëgg a wax.
Demal nga taal sa live nga wax fa loolu. Loolu yow mii yow yaa ko wax. Comprendre nga? En tout cas Nabu mi nga bëgg a setal naan nekku ci dara, Nabu mooy doomi xaram bi. Yaa ngi dégg? Te xoolal milieu bi mu nekk, kenn mënu koo setal. Demul bay nekk ngaaka. Gaynde gi la nekkal, gaynde gee ko yar, gaynde gi la amal doom. Dafa judd ci kirim, màgg ci kirim, yaru ci kirim, am ci doom, ñoo ko entouré, ñoo ko yar. Dafa def lu mu miin, lu mu miin la def.
Pour man Am na yoo xamante ne damaa mënut a toog fii ci internet bi naan nangam ak nangam.
Kenn mënu koo setal. Kenn du ko fi setal.
Mais tey jii bu ñu waxoon doon wax
Kenn mënu koo setal. Taaluma sama live bi pour setal ko.
Waaw kay.
Waaw kay, lii laa am ci lu may wax.
Yow Nabou def na lu ne. Xanaa ba mu demee ba siiw la nit ñi dul wax si yooyu, mais Nabou def na fi lu ne, ñu waxante dëgg. Les connaisseurs connaissent. Mais dañ dul toog fi ne def na lii ak lii, mais crime bi mënoo ko cee setal ba mu set, c'est impossible, ndaxte mu ngi ci biir. Moom moomu Nabou mu ngi ci biir, moom moo tëgg-tëgg bi, moom moo ko organisé.
Moo nekk ci biir, ndax xam nga lu tax? Xam nga lan moo tax? Xam nga lan moo tax mu nekk ci biir? Ñun nekk ñu ay ngaaka, ndax kaa bi man boobu ba tey waxuma ci, ndax xam nga lan laa doon xaar? Verdict bi laa doon xaar.
Merci beaucoup.
Xaw ma nag Aziz Dabala nan lañ ko reyee, waaye moom Nabou Leye moom du ngaaka, ndax moom miin na crime, ndax vie su bandi la am, agresseur yi lay génnal, ñoom lay àndal. Xale bu jigéen bu am kilifa doo dem ci ay cant ay minuit ak une heure naan yaa ngi fay taxawaalu di ànd ak ay baay faala ko tuxe ay bon. Mama Jaari nag moom lañ interview mu naan dañoo war a jël essence taal ko. Mama Jaare ngi wax ay bal, mais ñaawaayam ngeen gis ak ay sernam. Mama mooy milieu. Mama Jaari moom ngeen di soofantal, moom mooy yaayu xale yi. Kooku bu ngeen ko interviewé di ngeen dégg démb, dégg bërki démb, déggaati bërki démb. Mu nga toog nag humble di wax ak yéen ay bal, sénégalais yi kenn dégg ko naan ñaawaayam ak i sernam. Mama mooy Sénégal de. Mama Jaari moom, Mama Jaari mooy àdduna de. Bu yeboo yow ma ko jël di ko enquête, dem leen ngeen jëlaat ko. Waaw kay, xale booboo maîtriser cas bi, kookoo maîtriser xale yi, kookoo maîtriser xale yi. Bàyyi leen juger nit ci kanam. Nabu àndut ak ay innocente, fréquenté wut ay innocente. Ginnaaw raay ga mu dëkk, doo toog ñaari fan te yeewoo fa ne rey nañ nit sànni ko ci kaw raay bi. Ginnaaw raay doo toog ñaari fan te déggoo ñu ne diw violé nañ ko. Doo toog ñaari fan te déggoo fa ñu ne bitigu diw toj nañ ko. Kon moo xaw ma moo rey, xaw ma reyul, waaye dama ne la loxo ma ci digg ñànkatang bi. Kenn du ko setal, ndax bu setoon dinañ ko bàyyi mu ñibbi këram. Buñ ko setoon dina bàyyi ñu ñibbi këram. Xam ngeen nit ku am lu ko metti, boo nee ko jàkk danga koy xam. Boo ko xoolee nga xam ni kii tiitut, raful, amul lu ko metti, amul dara lu ko wokk. Ndax ñun ñëpp ay nandite lañ. Ñii dañoo nekk ay cagayu retraité, ñii nekk ay bandi. Ndax moom milieu boobu noonu moom nga xamante ne ci la am doom, ci la judd, ci la yaru, miin na yàmba, miin na dégraissé, miin na marons, miin na jaasi, miin na paaka, miin na paaka. Nekkul amul dara loo xamante ne moom moo ko choqué, dara choqué wu ko. Ndax man mii rek toog, man dama doon jékki saay ñu dénk ma fa màggee fa.
15 ans. Doom ji ëppal na 15 ans.
Ëppal na 15 ans. Doomam bi ba mu koy am ëppal na 15 ans. Am na doom ju mag, mu ngi joué ay film.
Bu ko neexee ku xool doomam mën nga koo jox yenn âge yi mu toog di duul naan bi ma koy am 15 ans laa am.
Man dund naa la, nee naa la 2004 laa sëyi te man fa laa bàyyi doom ji. Xool leen. 2004 Ak léegi man 2004 laa sëyi te fa laa bàyyi doom ji man.
Merci beaucoup. Waaw kay, man nag xale boobu ba mu koy ëmb ñu naan ndës vas.
Ich hab Jalousie runtergemacht.
Yaa ngi dégg, bi mu koy bucc ëppal na 15 ans, xale bi ay 20 ans mat na wala mu teg. Nañu bàyyi ay fen, da koo tàmm. Fen boo ko xasee ba tàmm, tàmm nga ko. Yaa ngi dégg, xam na cuu, xam na caa, man ak moom même génération lañ, même génération lañ. Kër gi de faire tout capable na ko, ndax miin na crime, ndax ci bandi la juddoo, fa la yaroo, fa la màggee, fa lañ ko bëgg a jollee, fa la amee doom, ñoom lay àndal, ñoom lay génnal, kon miin na crime. Man foofu laa waxee. Pour yéen ñooñ naan ma ay defal na nga defoo nag, daw may saala yaay ndeer maa ci wax ba mu neex. Ah mais léegi lan la da ngeen maa moom, ma nekk magum jëmm, majeur et vacciné, am sama fray xaay, lii nekk actualité Sénégal yëpp di ci wax, ma am loo xamante ne dama ko cee war a wax te dëkk ci réew mi. Waaye man parti bi ma waxee déggoo leen ma, ma naan leen nii lañ ko jamee ak nii lañ ko ree. Ah, na keneen siif.
Ça va?
Ça va.
Yow yaay ñaaw yaay rek moo tax ñu bëgg la cee limité.
Ah, ñaaw yaay ngeen di ma ci limité.
Rox, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Rox, li nga wax yëpp dëgg la, parce que mënuma gis ni ko ci mën a génn.
Est-ce que du sama
Allo?
Réseau bi mooy daw moo tax.
Princesse, réseau mooy daw.
Sama réseau mooy daw.
Non, ba su princesse la ñëwal.
Princesse.
D'accord, dama ne lii ku ko ci bëgg génne rek da nga bëgg wax lu la neex, parce que même question wu enquêteur wala dara, boo xoolee nu muy doxalee, son comportement, xanaa loolu boo jàngul sax war nga xam ne y a quelque chose, parce que nit ku dee nga taxaw naan dee na, dee na, et après, et alors ñëppay dee. Xam nga loolu façon stress yoo xam ne la mënoo ci génne sa bopp. Benn ay téléphone yu borné ci scène de crime, nit ñi bëgg xool naan téléphone bi xëy na, c'est-à-dire loolu amul. Téléphone bu borné ci scène de crime, ça veut dire que tu as été là, yaa ngi fa woon. Donc amul lu ñuy def ba mun ci génnee Nabou Leye mii. Nabou Leye wax ko comme li Rox wax, neewul moo def lii, moo dañoo nii lañ ko reyee nii war a, mais daf ne bu ko ci kenn génnee, te loolu moo am. Nabou kenn mënu ko ci génne, Nabou daf cee def, daf cee bokk. Lan la ci bokkee nag, nit ñi la loolu lañ xamagul, te nit ñi mënuñu toog xaar enquêteurs yi wax ko ku nekk ngay wax sa version.
Léegi man xam ngeen man lan laa xalaat, ndax damaa déggaat nat man ci li ma jàpp que ne yoroon na ko xaalisam, war na koo teggil, teggilu ko.
Waaw, loolu tamit ça joue.
Ba ma déggee affaire natt bi démb laa ne peut-être da koo bëgg a jox xaalisam, lekk xaalisam. Ñu jàppante ci, peut-être amul lum ko faye. Yaa ngi dégg.
Mais Rox, frère am bi ni muy expliquer sax ni ñu ba ñu yeggee appartement bi, ni mu koy guidé naa ko defeel nii, doxal nii, mais loolu tamit nag nit yi tamit nañ utiliser seen xel nag. Loolu nag da ngay utiliser sa xel. Ñooñ boo leen xool xam ne li ñuy wax dañ ko dund.
Maman Ndiaye.
Vraiment lii moom dafa metti ñëpp, mais nit décédé ba pare ñu bëgg ñëw tuumaal parce que da nga bëgg am koy faral, loolu moom dafa dagg xol. Man loolu tax ma gën a yëg ndax sama xol bee ci jeex, parce que lii dafa metti.
Dégg nga kii naan 1 million mu rey ko. Yéen Pikine xola rey nañ nit ndax mbuusu ndox. Pikine dañ fay rey nit sax ndax 100 francs. Yéen kon yéen da ngeen a neex Pikine.
Bu ne Pikine rek, Sénégal ci boppam dañ lay rey.
Déggoo li ma lay expliqué te ba pare kaay ma wax leen lu gën a garaaw. Gis nga bu fekkee da ngay jël drogue, xanaa xamoo ñi nga xam ne dañuy tux yàmba, ngeen baal ma ci kàddu bi, bu fekkee da ngay tux ay maron su nii, boo siigee, xanaa xamoo siig nit mën na cee rey nit ndax 1000 francs. Tey boo siigee nga bëgg a jënd boon, amoo njëgu boon, attan ngaar yow boobu yow doo gis, da ngay bëgg rek tàkk say tàkk. Nit rey na ci nit ndax laxasu boon. Nit bëgg na lu mu tux amul. Xanaa xamoo bandi yi des fois bu ñu siigee ba amuñu luñ tux, ba amuñu luñ sàcc, dañuy wekki ay compteuru jàmbur demaat laaw di ko jaay. Pikine da ngay toog sa jékki saay gis koo xam dañuy ñëw rek wekk sa compteur yóbbu. Yooyu xam nga lan moo koy undi? Siig nga weer say daal ñu yóbbu siig, ndax da ngay siig bëgg loo tux. Sénégal gépp boo siigee bëgg ay bon te amoo njëgu bon, boo fekkee ku weer ay dàllam da nga koy yóbbu. Boo fekkee ku teg xolal benn compteur am, bu leen ko gis mu jekk rafet ngeen foog ne kii warta mën a manqué dara bay soxlaal dara ci nit. Doomu aadama dafa lëndëm, te gis nga nit fii sag rek a fi nekk. Série yi fayuñu dara, série yi ay 50 millions. Ngi dégg. Xolal.
Ich komm gleich. Ok. Dama leen di expliquer. Nit dafa lëndëm. Tey bu leen gis Nabou Leye mu ngi jouer ay film, mu ngi nekk ci ay kii, ngeen foog ne jeex. Kii di ma woon a arrêté ak numéro privé bi. Bu leen gis ko noonu ngeen foog ne tey moom mënta am problème mu 1000 francs. Bu leen ko gis muy feeñ ci série yi, di feeñ ci tere yi, ngeen foog ne mënta am problème mu 2000. Bu leen fàtte ne tamit daa yor charge, moo yor ndeyam, fa ndeyam dëkk moom moo koy fay, te dafa yor doom, te gis ngeen doomam day takk greffage, day sol yére, ak moom tamit fa mu dëkk tam di fayal boppam ak ay yéreem ak déplacement am, dafa yor oto, day jënd essence. Comprendre nga? Bu leen toog xool ko foog ne kii 5000 francs waru ko mën a manqué wala 10 000. Ankay aka mën a am problème mu xaalis comme ñëpp. L'apparence est souvent trompeuse. Nit dafa lëndëm, day am problème comme ñëpp. Série yi fayuñu ay 40 000 la ñuy fay séance, 50 000. Soo moytuwul fa nga toog balaa ngaa jóge mu jeex. Sénégal li ngeen di gis ci série yi, loolu nekkul réel. Moo mën a am nag problème jàmm ba organiser crime ba war a mën a jël lépp, mën na cee xew. Peut-être da koo war a teggil, jël xaalisam lekk ko, amul lu mu ko fayee. Peut-être dafa amoon loo xamante ne da koo gis ci Ali kii Aziz, ndax moom da doon ñëw ca kër ga, xam na biiram, xam na biteem. Peut-être da koo gis mu yor benn somme boo xamante ne kaay ma wax leen ne leen àndu bandi ak caga. Ma wax leen leen, gis nga milieu boo ca xasee ba nekk ay milieu zembre ak suus, ñoom seen rab buggul personnalité, ñoom seen rab buggul personnalité. Ak boo doonoon milliardaire bëgguñu la. Ñoom bandi la ñuy génnal, bandi la ñuy àndal. Buñ demee tey ci kenn koo xamante ne dafa yor weccet, kooku dañuy dem ci moom rek pour jële ci moom, pour daal di jox seen faru bandi. Waaw, dañuy dem di jële ci ki nga xam ne dafa yor weccet pour jox seen faru bandi. Ndax fii tey da ngeen fiy gis nit mu nekk soit que artiste wala dara, ngeen ne waa kii lan moo ko dugal ci simbkatu gaynde bi, waa kii lan moo ko dugal. Seen rab buggul personnalité, buggul mbër, simbkat, gaynde, agresseur ak jàngkatu kuy sàkku taalibe royal ci borom daaro, gisal na muy doxe. Ñooñu rek la ñuy topp ak naa muy waxee, yooyu la ñuy topp. Ay dëgg la rek faal. Ñoom genre yooyu la seen rab bëgg. Léegi nag da nga ciy gis koo xam ne day nekk ak waa Zembere, nga jékki saay rek ñu dajj sa boutique, wala nga nekk benn kilifa, jékki saay rek ñuy xola, nga jékki saay rek ñu daal di lay raxas. Léegi bu ko defee nga naan kan moo ma raxas, fekk waa Zembare ñoom ñoo la jaay seen faru bandi. Zembare dañuy am faru bandi, dugg fenn miime ko ba mu baax, ñëw ne ko duggal. Waaw, carte yi mu ngi nekk bërëg sàngam, fii la xaalis bi di nekk, koppar for baa ngi fii. Léegi bu ko defee seen faru bandi dafay dugg daal def liggéeyam, su paree après mu seey, ñoom ñaar ñu séddoo. Yow tam boo demee jëli yow tam ci kilifa bi, da ngay ñëw nga séddoog tam sa faru bandi. Loolooy milieu. Milieu moom moo demee noonu, te milieu ci deret la, du ay yére, du ay comportement. Te boo xasee ba nekk nitu milieu, nekk nga nitu milieu. Waa léegi princesse Jula siifal ma am lu ma lijjanti ba leneen ñoo ma xool lu ma ci sànni. Ah waa du ngeen siif wala ma yégal ñeneen.
Princesse connexion mooy daw yaakaar naa.
Yow Rox, mooy comme li nga wax rek, yow fu mu nekk nii wax nga lépp. Mu ne ko wax nga lépp, dañuy am seen ay copains, mais tant n'empêche bu ñu bëggee am seen ay copains wu bandi ci suuf lañ koy am de. Man leen rek mooy sama problème, ñu gis affaire yi nii, boo ko xoolee xam ne lii kii setu ci, ñu bëgg ko setal. Man loolu rek moo ma metti man instant bi. Nabou Leye kenn mënu ko setal, kenn gisuma kenn ku ko mën a setal instant bi. Voilà, dem na ba def mandat de dépôt, enquêteurs yi dina leen neex rek ñu jël kii rek ne sa téléphone dafa borné woon foofu. Non.
Dooti sama doom ji, nuyu naa la.
Kooka la.
Lalal ba sañ. Sama doom, sama xarit.
Daa soxla lal, ça va.
Bàyyi kul naka mu. Doomu maître ma dikke ñaa sa bàyyi ci digg réew mi.
Waa ah waa lalal, yow yaa def Leral TV nii, xàmmewu ma la woon.
Maa ngi nii toog, maa ngi nii toog, tubaarkàlla.
Yàlla baax.
Namu naa la nag. Sama waa ji
maa la raw sama waa ji.
Laral baal ma, démb damaa loolu woon.
Non yow, non yow sama waa yow ama jàmm, yow sama xarit ngeen, sama yéen sama famille, yéen sama famille ngeen, si yéen ci man ngeen bokk. Je vous aime daal, je vous aime bien.
Nous aussi on t'aime beaucoup.
Je vous xarit xarit. Man yéen rek laay topp. Mais namm naa leen ci loo leen nekk sama ASC bi.
Waa Rox, fàtte nga temps yi ñuy wéri yére yi ñu daan weer ci wedd ba, fàtte nga lool.
Waa léegi kaay ma wax la. Waaw, soxna mi sama doom la. Tey ñun waa Pikine ñun ñoo jël kaa bi tey. Sokkee tey ñun waa Pikine ñun ñoo jël kaa bi. Ngoone Jàbba mii ngi nii ngeen di gis. Da nga doon weer sa yére. Ñun
Bi baaxul de. Maa ñu ñëw jaay la ay yére yu tooy, fàtte nga lool.
Waa da ngay ñëw toog nga gis ñu jaay la ay yére yu tooy xepp. Ñun jënd nañ ay yére yu tooy xepp. Da ngay toog ni ñu weri ay yére, ngay fóot sa yére ba mu jekk ñu weri ko, wala nga gis ku ñëw weri ay patte d'éléphant wala ay pantalon ñëw jaay la. Moo tax bu ngeen bëggee ngeen di jël jeeg bi ngeen naan da ngeen koy setal ak naan innocent la, ñun ay ree sax ñun dañuy jàpp. Ndax fa mu meññee ko innocent meññeewu ko kow fa. Fa mu dëkk moo gën a dangereux ci Pikine, muy ginnaaw raay. Booy xool ruq yi gën a dangereux danga naan ginnaaw raay, wax ñetti mbaar ak daaru sauvage. Bande yu mag yépp daaru sauvage dañ dëkk, ginnaaw raay ak ñetti mbaar. Ñun côté biñ dëkke noonu ñàng na, mais pas tellement. Ay rue du tali bu mag, tali bu bees, foofu ñàngul noonu bu baax. Foofu ñàngul. Moo tax bu ngeen ñëwee nii ngeen bëgg koo setal, mënuñu koo gëm nangam sàngam aka ñu koo mën a gëm bu baax. Lépp mën naa ne. Adja Astu Siifal, yow tam doomu Pikine nga.
Allo, salaamaaleykum.
Sama de l'heure bi namm naa la nag.
Maa la raw Rokhaya, gëj nañoo déggante nag.
Namm naa la sama waa ji.
Mais yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Ah, xaritu Rokhaya, maa ngi lay nuyu. Jonga ma, maa ngi lay nuyu yéen ñëpp ak Malkuuf, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu.
Maa ngi ci jàmm.
Maa ngi leen di ziyaare bu baree bari, namm naa leen trop wallaahi.
Ziar.
Manaa Rokhaya, ba ma yëgee problème bi, sama yaram bi ci boppam moo yëbb.
Waaw.
Ñu koy waxee Nabou Leye, lu mu ameel Aziz Dabala muy natt ak lu mu mënti doon, ñoom ñaar yàgg nañ yàgg goo xam ne danga may laaj yow Rokhaya, mën naa la def natt war laa teggil, yoruma lu ma la teggil, ma ne la ci kër gi nga bokk, yoraguma ko.
Dëgg la.
Six personnes nga yóbbu leen. Gis nga affaire bii leneen la ci biir. Gis nga Nabou Leye mii, na nit ñi bàyyi seen xel yi ñuy fowe, jàpp xelu nit ñi, jàpp leen xelu kupp. Gis nga Nabou Leye mii du ci haut, du ci chemise, kii grand boubou bu ànd ak tagal la ci.
Waaw.
Moo def lépp, moo tëgg lépp. Nabou Leye, police yi xamoon nañ ni dik, xamoon nañ ni bu ñu nee ciix Nabou Leye ciix lépp. Yéen seetlu woo leen Nabou Leye, Nabou Leye kanamam gi musul fecceeku.
Déedéet.
Foo ko fekk xanaa gisoo, xaw ma nu, xaw ma nan waalo, man groupe yooyu sax voilà, man intéressé wuñ ma, xaw ma nan waalo. Mi ngi naan waa ba ma ko waxee ne ko jox ma sa caabi oto pour ma xaw ma kan dawalal la, xam naa mu tontu ko tontu gu ñàkk teggin. Yow ku nekk ci naqar, sa xaritu benn bakken gaañu, am na beneen attitude bu ñu la war a gisee, même booy def semblant am na neneen. Xoole yow kut kuto yi ñu jëm waali, gis nga loolu waa loolu de tax na ma gën a ragal man fa ma jóge, man ak fa ma dëkk, man xàmmeetuma, man xàmmeetuma nit ñi en fait. Yow Aziz Dabala boo ko nee jàkk xam ni kii ku ko xoqatal loo soxla ci moom jot ko. Ngeen nekk sept personnes, cause décès yi, ah cause rey bi lii kenn mënu wax lan la, kenn mënu wax lan la. Man pour man.
Moom moo ko commandité man soit Bu nekkul na tam, bu nekkul na tam ñëw na ci Aziz gis muy gis ko mu yor benn somme, ndax ñoom looloo nekk seen liggéey.
Moom la. Mais Rokhaya, ku la ne du ay vidéo yoo xam ne kenn mënu koo wax lu mu ñëwoon di jël si Aziz.
Ah, doy na waar de.
Rox
Ku la ne Aziz yoru woon ay preuve yoo xam ne bu ko génne woon àddina tukki.
Ah, doy na waar de.
Xale bu jigéen bi ko benn affaire ne ko demal jëli ji ko, mu ànd ak ay gangam ne ko buñ ko xoqatalee dina génne preuve yi, dinañu jox téléphone bi ñu jël li ci liñ ci war a jël wala ñu effacer liñ ci war a effacer. Affaire yi nag dafa dégénéré ndax xaw gëwuma ni.
Waa tappate leen nag 106 cas.
Nabou Leye dem na ba foofu pour rey Aziz Dabala. Pour man am na luñ doon jël di ko xoqatal.